المرتجى. وسني من زادا واتقامة يا ربي وبربي ذوي الموت والقربى. من الأقجاه لقيل.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Jërëjëf Seexul Xadim. Bokki déglukat yu góor ak yu jigéen yi déglu seen rajo Baol Média FM, rajo bi sampireenam fii ci tablo caabi ci Mbàkke Bawol, rajo bi tànqe ci mag ñi di sotti ci ndaw ñeeg jigéen ñi, rajo bi nga xam ne social rek ko ñor, am yéene lool, tey sàkku ngeen ñaanal ko mu am doole na mu ko bëggee, bale mu nisar mu mën ko àggale ci yéen na mu ko bëggee. Ndax li ngeen di gis rek dama ko waxoon ak li ngeen di dégg aw ñamal la, waaye mban ma junni ñay la niñ koy waxe ca wolofal wa. Wallaay lan bëgg ak lan yéene bu doon junni la joxe gun 15. Kon nag na ngeen ci jàpp, ndax ni ma ko waxe woon rek, domp sax ci sot la bokk. Mbokk yi, di leen balu àq, di leen bal àq yéen ñépp, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax, ndax mel na ne jamono yi ni tollu ñoo ngi génn ci am at, dugg ci am at. At mee nga xamante ne nag moom lañ génn muy 2023, di at moo xam ne biñ ciy génn muy suñu mujj gi émission non ko tërale woon ci maanaam turandoo sunuy kal kal neen te ku dugg na wax kami kalal. Mu doonoon émission bu am solo, mu doonoon le 16 ci maamu koor, maanaam 16 fan ci maamu koor, yemook 30 fan ci décembre, muy le 30 décembre, doon samedi gaaw booba 2023, ci lañ mujj def émission. Émission boobu nag biñ ne kal yi lañ ko tudde, mel na ne ñii ñoo ca jot a dugg ci sunuy kal ak ñi dul sunuy kal, wax ak seeni kal ñooma. Ka jëkk a dugg mooy Taala Faal, di tailleur nekk ci marché Mam Binta, di soppe ci Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu. Ka ca topp di Moustapha Diop, nu koy siyaare di leen ñaanal jàmm. Kàbbu jigo woote woon Dakar moom itam, sëñ Abdou Ndiaye kër sëñ Cheikh Baara Mati lay, moom itam woote woon na fi la nga xamante ne moo doon aw cax wuñ fa tegoon ne ku ko tekki ku ne daa nga am neexal, mooy ki ko jotoon a tekki. Kon neexal baa ngi fi ba léegi. Nee naa kon mu jël sama numéro ci 77 321 06 42, 77 321 06 42, ngir ma mën ko koo jox. Kon ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem ku duggoon, Yàlla defal leen atum jàmm, ak ku yéene woon ca jotoo dugg. E mu mel na itam Ki nga xamante ne mooy Seex Booy woote woon na moom itam, naka noonu ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak Njaga Njaay. Mu mel ne Njaga Njaay foofu ci Daaru Tanzil woote na, wooteeti wooteeti, di sunu waay lool, di ku ñu sopp, di ñu topp. Mu mel ne ki nga xamante ne mooy Mbay, moom itam woote na fi. Ñang la sant, am ñangeen la. Nday ñang itam woote woon na moom itam, nekk ca cuuneen, am ñangeen la, ñu koy ñaanal jàmm. Baay Mamadan Saaxo noonu, maam Sadda noonu, ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm. Kon ñooñu nga xamante ne nag woote woon nañ, dañoo dige woon ne weer wi jëkk yi fas yéene leen di leen ci jàllale bu baax, ndax bis boobu da bisub tàggoo, nu dige woon ko ca noona. Bu ko defee tey jii nag di gaaw, nu fas yéene ci ànd ak yéen ci atu Baay Seex, mu yemook benn fanub nday koor di weeru rajab, le 13 ci janvier 2024. Kon atu Baay Seex fas yéene ànd ak yéen. Mu mel na tey nag dañ koo tuddee gaaraasu marché Maam Binta, dawalkatu sareet ya, ñoom lañ ko tudde tey. Kon ñoom mën nañoo jaar ci 88 628 19 05. Ñoom dawalkatu sareet yi nekk ci marché Maam Binta, ñoom lañ duppee émission bi tey. Xam naa dina ala daw me. Mu mel ne dañuy wéy ak yéen rek, ndax yaakaar naa ne atu Baay Seex tey dana leen andil itam aw léebu, andi leen aslëf ci ay cax, delloo si leen ay waati wolof yoo xam ne jàlloon na fi ca kenn leeralu ko. Muy lu am solo, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon waa sareet yi ñiy dawal sareet ca di daw Daaru Tanzil ak marché Maam Binta, ñoo moom li nga xamante ne mooy émission bi, ñoom lañ ko tudde boog. Yéen it kenn koo xamante ne ab déglukat nga, nga xam ne lii mooy suñu numéro bu njëkk ci at mi. Kon ngeen fexe woote yéen ñëpp. Crédit da ngay woote, waaye du dugg ci ligne, du dugg ci ay bonus ak yooyu. Crédit bi nag nu mu toll, bu dee 40 sax di nga mën a jot wax yaay kan, ñu bind ko, xamal ne at mi émission bi ñu ci jëkk a def yéen ak bi ñu mujj a def ci at mi, ñooñu dañ ci tànn ay nit saa su ne di leen jàllale ci émission bu mën a dikk, incha allah. Nañ ci bàyyi xel, ndax li may romb ci nit ñu naan ndeema jàllale, xaw ma nu mu toll, mënu ma koo jàllale. Waaye ku woote fii moom des na la dégg te incha allah buñ la jàpp, buñ ko jàppee tam beneen yoon des ko jéem a jàllalaat, wala bu dul booba tam su ma fi nekkut ni ñaari ay bés, ni ay bés bi weesu dañoo tegaatoon yañ tegaatoon ña ca woote woon ñëpp doon nañ jàll, ndax yàgg-yàgg dañuy tegaat émission yi. Kon 88 628 19 05 mooy jaarukaay bi, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, ngeen bàyyi ci xel. Kon Wolof Njaay dafa léeb ne làmmiñ mën naa wax lu ne mucc ca ba mu des na nukaani ñam wi. Kon loolu mooy léebu wi. Wopp bi nag mooy làmmiñ. Làmmiñ ci lañ bëgg a waxtaan incha allah.
Kon nañ ci bàyyi xel. Andil ma xalam di Kamori, moom mu nekk ci xarala gi, moom laa ci àndal, na ma andil xalam xareb ngaay bi.
Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi.
88 628 19 05. Waaleykum salaam, ku baax kooku?
Baye Cheikh Gueye Ridial.
Seck Ridial, ku baax, ku baax kooku?
Ah.
Kooku kan la, ku baax kooku?
Ah, Serigne Diagne Ndindi, Serigne Diagne.
Serigne Diagne Ndindi.
Waaw, Baye Cheikh, dama kontaan ci émission bi, dama koy diglu rek.
Ah waay, Serigne Diagne, ñu ngi lay siyaare, maa la gën a kontaan.
Tey moom émission bi tax ma jënd crédit moom.
Am na solo de, moo ne yaa ki jëkk a dugg ci at mu bees mi de ci sama émission.
Baye Cheikh, émission bi dafa am solo, ñëpp a ngi koy déglu.
Ndeysaan.
Waaw, cax yi am na solo.
Ndeysaan.
Njàngale wolof bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp a ci kontaan. Man kay dama koy déglu yii bi bees yëpp, mais ma bëgg a dugg, mais amu woon crédit, waaye tey moom damay jënd crédit moom.
Ndeysaan, baax na ci lool nag.
Baye Cheikh, ñëpp a ngi déglu émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan rajo bi Yàlla jëm ca kanam rek.
Amin waay, Serigne Diagne.
Waaw, di déglu cax yi nag. Di dégg nag ci képp kuy déglu rajo bi rek.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Allo.
Serigne Diagne, maa ngi lay déglu.
Waaw, Baye Cheikh, bilaay kontaan nañu, rajo bi ñëpp a koy déglu, man émission bi du ma raw.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ ci rajo bi lool nag.
Ndeysaan.
Waaw, fas ci yéene bokk ci émission bi nag, di ci dugg bër bu set rek, incha Allah.
Ndeysaan. Am na solo Pastef bi.
La ñaan ah.
Ma ne Pastef bi da am na solo lool. Pastef bi am na solo lool de, Pastef bi.
Baye Cheikh, émission bi dafa am solo, dama ko yàgg a déglu daal, xam ne lii moom lii rek la nit ñi bëgg fi mu nekk nii.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nit ñi moom dañoo dem ba soxlaa xam ñooy kan, xam seen bopp, xam seen bopp.
Waaw.
Maa ngi nuyu ne képp kuy déglu rajo bi rek, Baye Sadda Dieng ak mag ñëpp daal, kuy déglu rajo bi rek maa ngi lay nuyu tati la siyaar, kontaan nañ ci yow trop, Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na Yàlla yokk rajo bi fépp.
Amiin Diagne. Jërëjëf Serigne Diagne, dinu woote foofe mu ngi ñuy wooye ca Ndindi, di ko ñaanal jàmm ak ku tudd Serigne ak ku sant Diagne ak ku dëkk Ndindi. Yàlla na leen jàmm ndar kepp àdduna ak alaaxira. Mu mel ne mooy auditeur bi jëkk ci at mi nga xamante ne mooy 2024, émission bi ma jëkk a def tey jii di bésub gaaw, moo ci jëkk a woote moom Serigne Diagne moomu di gaawu la yemoog le 13, nu koy ñaanal jàmm, muy benn fanu Kazu Rajab, di bés bi ma jëkk a def émission ci at mi, muy auditeur bi jëkk a woote. Kon Serigne Diagne ñu koy bàyyi xel bu baax, ndax moom la Yàlla jagleel sens boobu. Kon kuy ñaareel ki la ñuy xaar, kon suñu ñaareelu émission cey ñeenteel ba. Waaw, 88 628 19 05 ci ngeen di jaar di jëkka moore andil ma xalam.
Muhammad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salimto turaat ma tijaali rabbi wa baabu lay lam yaku murtaja. Kitaabun ma daan narjo min Allahi rahmatan wa narjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ali salaamullahi ma daamu Mustafa wa mawlaayana almawla bi asaba safi. Kon yaa xaadimal Muxtaar laa tantasab faman yansaw falmat matan muqadda salimto duraan ma يا لربي باب لا لم يكن مرتجا. يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمة ما المقدر.
Jërëjëf DJ Kamor yi moo ne ci xarala gi. Ñu leen di fàttali ne yéen a ngi déglu rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi, émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu. Noo ko boo ko bëgg muy am samedi ak dimanche 21h30 bu tegees lëf rek, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal, ay léeb ak i cax ak waati wolof. Kon ñu leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di siyaare Baye Jaañ Fay Asrar, Baye Jaay Jaañ Asrar nekk fii ci rajo bi, di ko jox siyaare mboolem ku nekk ci rajo bi. Ki nga xamante ne mooy bëkk néeg bi di soxna Warxa Faal, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Fallou Fall jiite wàllu xarala wi, ñu ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci xarala wi. Naka noonu ki nga xamante ne mooy soxna Warxa Faal, moom itam mooy bëkk néeg bi. Bu ko defee rek, nu di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm sunu auditeurs yëpp, rawatina nag suñu sëriñ, sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëñ Abdul Ahad, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu suñu wasila sëñ Rijaal Sekk Gëm Bamba Ibnu sëñ Seex Amdi Sekk Rijaal, ñu koy ñaanal wér ak wér rek njabootam gépp ak rakkam yépp, jiital ci sëñ Seex Fatim Sekk Rijaal. Naka noonu njabootoog Baay Tey ba Jaag, Baay Tey ba Jaag daana ma jox ay vaati wolof, ñu sëñ Moussa Jaag ca bopp ba ak sëñ Momadou Jaag ak sëñ Amdi Jaag, ñoom ñëpp ak seeni rakk, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak jigéen ña foofu waaye maa nekk, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Naka noonu nuy ñaanal way dawlu Baay Tey ba Jaag moomu ak Baay Mbay Jeng, naka noonu soxna Yaasin Jeng, naka noonu ki nga xamante ne mooy Maam Jaara Fay ak Ami Njaay, doonoon ñoo xamante ne daanañ seq ak ñoom aar bi, di nit ñu yiw ñu yaru, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, Yàlla leen alaaxira dàqal seen àdduna ji ñëwoon. Kon bu ko defee sunu bootal ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal li mu yóotu Yàlla na ko jot, muy sëñ Modou Diop Thiat nga xam ne moo jiite fii, ak bootal bi nga xam ne moo jiite wàllu lootaabe bi, muy ki nga xamante ne mooy organiser mboolem luñ fiy doxal, muy sëñ Moustapha Thiam. Bootal na boo ko déggee mooy directeur. Kon ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ñoom yëpp rek. Bëkk nekk mooy ki nga xam ne mooy secrétaire, mooy soxna Warxa Fall. Kon mbokk yi, sëñ Fallou Fall moom it moo jiite, ni ma ko waxoon, moo jiite woon wàllu xarala yi, moom itam nuyu nañ ko. Di nuyu Baye Basirou Seck, Baye Sadda Dieng, Baye Amadou Bari ak sëñ Abdoulaye Sall ca ICAP. Mbokk mi, kon dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne mooy cax yi. Ma ne la cax naa la woyaay mbuucuuc mooy lan ci cax? Woyaay mbuucuuc moom laa leen di laaj lan la, ak luucum laacum. Luucum laacum, loolu laa leen di laaj mooy lan? Luucum laacum ak woyaay mbuucuuc, loolu laa leen di laaj, ngeen càqe ko ay cax la. Ak li nga xamante ne ab toogaayam moo sut ab taxawaayam, ab toogaayam moo sut ab taxawaayam. Mor Tambe du ca Ndindi, maa ngi koy nii ak soxna Penda soxnaam ak kàbbu jégo jarbaatam di sama sët na ca Dakar, doon ma fa wooye, fa la ma mujje wooye, xaw ma ñëw noo Tuuba am déet nag. Kon mu mel ne laaj naa la itam cax yaa ngi ba tey, woyaay mbuucub, woyaay mbuucuc ak luucum laacum. Cax naa la itam li nga xamante ne ab néeg la, boo ci dee dugg da ngay taxawaay, booy génn da ngay toog. Saa yoo ak ku ma doon nag, boo ci dee dugg da ngay taxawaay, boo ciy génn da ngay toog. Bu dee bàyyi ngeen ci xel bu baax, dama ne booy dugg da ngay taxaw, booy génn da ngay toog. Loolu laay laaj cax yooyu. 88 628 19 05. Kon tey ma ne la émission bi borom sareet yi lañ ko tuddee, ñu ngi leen di déglu nag, ñu fëgg bunt bi, ñu xam kan moo jiite foofa, kan moo fa jiitu, kan moo ca topp. Muy sareet yi gaare ca marché Mam Binta di fa yabe jëm si Daaru Tanzil, fa nga xamante ne fa laa féete ci wàllu liggéey, waaye fa nga xam ne fa laa dëkk, muy sama dëkkuwaay, muy marché Mam Binta, ñooñu laa ko tuddee. Kon la ma war def naa ko, tudde naa waa fa ma dëkk Tudd di ña fay soqi koo jëm fa may liggéeyee di fa teeri. Kon ñoom arrêt yaa ñaari arrêt yooyu ñoo fi nekk, ñoo ne ci arrêt Daaru Tanzil, nekk ci arrêt marché Maam Binta. Man it may jóge marché Maam Binta di dem liggéey ji, di yendu ji marché déeg ba ca Daaru Tanzil. Kon tudde naa leen ko, sama wareef def naa ko. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Di siyaare Baye Ngom moomee nekk foofa Kenkayri ak sëñ Fallou doomam, naka noonu ak soxna Ndey Njaay, ñu ngi koy siyaare, soxna Magat Ba ñu ngi koy siyaare, ko ñaan jàmm, soxna Boussa Gay, soxna Mati Gay, soxna Maam Jaara Ndiir moom tam auditrice la, auditrice la. Waaw, ko defee Ndey Mati Xule nag moom macha Allah, barki démb rek la ma mujjee jox sopp bu baax mu jóg caat, bëggoon naa nga dem fa ne mu faj la. Waaw, ndax yaa ngi jàmbatu yaram sama xarit ba war xa faa nag moo ne ci xaral mi ngi commencé muuñ de, waaye sax xamee góor de dafa sori Daaru Tanzil la ne ca marché ba. Boo jëloon taxi fekk ko fii ne de dina la arrangé. Ku baax la bàyyi Cheikh ñëwal lay wax, ma ñëw rek mu jox ma lu baax. Mënu ma koo ñàkk a wax nag, ndax nag ku la defal lu baax nag danga koy wax nag. Wala ngaa sant Yàlla, da ngay sant nit mi Yàlla doxale sa digganteeg moom mu jëf te Yàlla jëfloo ko mu jëf ci yow. Kon 88 628 19 05, andil ma xalam soxna Warxa.
سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا.
88 628 19 05.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah seen.
Baye Cheikh bëgg Fall. Ñoo ngi lay siyaar de.
Seen caali Demba seen, ñu ngi lay siyaare sëriñ Aliou Sène.
Waaw, naka coono yi?
Yow de moom émission bi du la rab, du la raw mukk mukk mukk.
Dëgg la de, ñu ngi lay siyaar bu wér wér te kon di kontaan bu baax a baax.
Sak njaboot ak say soxna yëpp dañ koy bokk di déglu, noo la gën a kontaan.
Waaw, matumaam bi dëgg yëpp de kontaan nañ ci yow moom.
Waaye xam naa loolu de.
Ak waa Daaru Tanzil kay.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi siyaar, yàlla na Yàlla yokk taxawaay bi rek.
Amiin sëriñ Aliou Sène.
Waaw, suñu xol sedd na guy de moom.
Ndeysaan.
Yàlla mi am fay daal, yàlla na la fay rek.
Amiin.
Yaag waa rajo bi ñëpp.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñëpp kontaan nañ de, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Sëñ Aliou Sène.
Jërëjëf, nga nuyu ñu ñëpp rek.
Sëñ Aliou, doona tekkil cax wala nga ni cax?
Ah.
Doo tekki wenn cax wala nga ni wenn?
Ay cax nag moom dama te ayut moom.
Kon ñu bokk déglu.
Waaw.
Jërëjëf.
En tout cas daal moom ñu ngi tëdd jaaxaan di la déglu rek. Kontaan lool ci yow.
Jërëjëf. Yàgg ngeen koo def de, macha Allah.
Waaw, marchand bi dëgg yëpp nag kontaan nañ ci yow ak waa Arab ak Daaru Tanzil ñëpp.
Walaay wax nga dëgg.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la rek.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amin, amin. Jërëjëf, kooku mooy Serigne Aliou Sène dina wooye foofu ci Daaru Tanzil. Moxoon naa la ko, nee naa doon fa ma dëkk di Daaru Minam de fa la jël are ba tudde ko. Bisimilah.
Salaamaaleykum Baye Cheikh.
Waaleykum salaam so sëñ Mara.
Mara Gueye.
Sëñ Mara Gueye. Waaw, jërëjëf sëñ Aliou Sène, moom dawalkatu saret la, nekk foofu ci arrêt bi marché Mam Binta, waaye mi ngi dëkk Daaru Tanzil. Nu koy siyaare di koy ñaanal jàmm ak magam Sëriñ Abdoulaye Sène. Ñoom ëttu Baye Cheikh du leen raw, seenu njaboot du leen raw. Kon mu ngoogu 88 628 19 05, ñuy siyaare Mara Gueye, moom itam suñu xarit la. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Soxna si génneel ma ko ndax crédit ma ngi dem ca déggante wun mu jaaraat ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mara Gueye ñu ngi koy siyaare, moom itam foofu la nekk ci marché Maam Binta, di koo xam ne mook borom saret yi ñoo bokk, ndax moo leen di jaay la ñuy jëfandikoo. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Baye Cheikh, ziar naa la.
Ku baax kooku?
Mohamed Seck Asalem.
Sëñ Mohamed Seck Asalem yan?
Asalem Baye Laat.
Asalem Baye Laat.
Ñu ngi Lay siyaare.
Noonu kasaalika.
Temps yi damaa génnoon, moo tax ba gëj a dugg ci émission bi.
Ndeysaan.
Tey ñaan Yàlla saa borom yaatal rajo bu baax a baax, yokk doole ji.
Amin.
Saa borom dëgëral taxawaay bi.
Amin.
Alhamdulilah. Waaw, man dama amoon benn ceex bu ma indi woon.
Waaw.
Ceex bi ne ñaari sant la, te biti bu ci ëpp yi ci ëpp ci biti gi daal am na ci.
Ah.
Ñaari sant la, ñaari sant la bi lu ëpp ci biti boo ci dem am na ci.
Waaw, biti boo dem am na ca.
Waaw, biti boo dem li ci ëpp yi ëpp ci biti gi am na ci.
Waaw, li ëpp ci biti gi am na ci.
Waaw, te ñaari sant la.
Waaw.
Moom laay laaj, waa baax.
Ñaari sant kon sëñ Mohamed Seck. Aha. Andil ma xalam soxna Warxa.
Kon ababi kirin sadi kusotet xiwalo faay rafiqun nabiyul Mustafa xaaran bawa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye Cheikh, siyaar nañ la.
Ku baax kooku?
Waaw, ku ñuy wax Babou Niang.
Sëriñ
Babou Niang, Babou Niang, xaritu xale yi.
Babou Niang.
Babou.
Ah, Babou Niang.
Waaw, xaritu xale yi.
Babou Niang, xaritu xale yi, maa ngi lay siyaare.
Waaw. Ñoo ngi lay siyaare wér.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te di la bégee.
Dëgg la waay.
Allo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daara bépp sant nañ la, gërëm.
Ndeysaan.
Waaw. Taxawaay bi rafet na te Yàlla suñu borom gën a doon.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy may waa marché Mame Binta, dawal kat sari yëpp.
Waaw.
Waa marché Darou Tamsir. Ak ci commerçant yeeg. Ñëpp rek ñu ngi leen koy may.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Kebe Njuga, ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm. Moom saa yoo jëlee saret bi rek jëm marché Maam Binta, jógee marché déeg ba wala mu jógee marché Maam Binta jëm marché déeg ba, xale yi dañ koy paa bu ñaaw, paa bu ñaaw, muy kaf ak ñoom, doon nit koo xamante ne ndeysaan ngay dégg paa bu ñaaw, paa bu ñaaw, ñuy kaf di ree ak moom, mu bëgg gone yi di jënd ay tàngal ak ay miskit di leen jox. Kon moom itam ci dawalkati saret yi la bokk, ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm, di siyaare wala Baye Cheikh Cissé moom itam di dëkkandoom, ak soxna Adama Diouf di ay dëkkandoom, ak Baye Puy ñu nekk ay dëkkandoom, di leen ñaanal jàmm, ak soxna Mbacke di ko ñaanal jàmm, soxna Naar Mbacke ak Bàcci Diouf ak soxnaam soxna, di ñaanal itam rakkam soxna Loota Diouf. 88 628 19 05 moom bu ko defee rek Njaga Njaay moom it foofu la dëkkee, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Mbokk, bisimilah.
Baye Cheikh Ridial, maa ngi lay ziar.
Noonu ko saare ka sëñ Mara.
Mara Gueye, waaw, marché Mame Binta.
Guèye, ñu ngi lay siyaare.
Baye Cheikh, ñu ngi ziar bu baax, naka yi tey?
Ah, yow de da ngay wax na partenaire borom saret nga.
Waaw, njëgg nañ émission bi, macha Allah, am na solo.
Ndeysaan.
Neex na lool, macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ñun waa marché Mame Binta gépp.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu rafet na.
Waaw, ndax yow moom da ngaa bokk ci ñun.
Wallaay ndeysaan.
Walaay walaay, ndeysaan, yëg gi rek dafa am solo.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax nag, di rafetlu émission bi, macha Allah, am na solo.
Jërëjëf Guèye, macha Allah.
Xam naa cax yi nag dégg nañ ko, incha Allah ñu ngi ciy xalaat, dinañ duggaat bu soobee Yàlla.
Waaw, baax na, naa ko baamtu ci kanam
Waaw, incha Allah, xaaral ma jox la Mariama ba xam.
Ah, soxna Mariama.
Asalaamaaleykum.
Waaw, soxna si, naa def? Ah, soxna Mariama foofu la nekk ci marché Maam Binta. Ndeysaan, di jaay foofu, ndeysaan, di jaaykat boo xam ne mook borom saret yi benn lan doon, ku baax, ku yiw, koo xamante ne am na xel, macha Allah, te iñaane wu ko kenn, foo ko fekk ci defare la nekk. Moom soxna Mariama, nu koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Mu jóge ca boori Casamance, yaakaar naa ñëw fi dëkk Touba, defit li sëñ Touba wax ne moom la ñuy war a dëkke Touba, muy na ci lu baax, di déglu lu baax, di wax lu baax, foo fekk aw ay nga jéem koo fay. Kon soxna Mariama, jërëjëf, sa participation ci émission bi rafet na lool, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. Kon ngeen jaar ci 88 628 28 19 05, andil ma salimto war xafal.
أبا سفر البارا قدروا ونادروا في جسدنا مصطفى إذا سفسروا أبي ساب من لا ابننا بار سريا لو نور ثم Nooro ne man mu bayo aba sibtil Muxtaar rowan maa ino badalaay borom wax def ni man mu
88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh.
Ku baax kooku Sekri Diall.
Ayda Ndaw, marché Mame Binta, di jaay ci buntu place Jaaxo.
Waaw, soxna Ayda Ndaw.
Waaw, yor taabal di jaay.
Ndeysaan, yaa ngi jaay foofu.
Ñoo ngi siyaare.
Ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm.
Kontaan nañ de, waxtaan bi neex na trop.
Ndeysaan.
Ñëpp kontaan nañ.
Ndeysaan.
Ñoo ngi lay bëggee bu baax.
Ndeysaan.
Man ñoo ñàkk a woote ndax yow da ngaa bokk ci ñun.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Ñoo ngi lay ñaanal bu baax wér ak wérle.
Ndeysaan, def nga lu rafet.
Waxtaan bi gën a leer, gën a neex.
Ndeysaan.
Ak suñ ko booba tey maa ngi toog, mënumaa wàcc ndax bëgg a dugg rek, bëgg a jënd kër rek woo la.
Allahu akbar, yaa ngi ci arrêt bi ba léegi. Ah, maa ngi koy tuub de, maa ngi koy tuub de, soxna Ayda Ndaw. Ndeysaan, du ñu wootee foofu dafa mel ne génn, bu ko defee nga jaaraat keneen, keneen na jaar ci foofu rek, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05. Kon waa marché Mame Binta lañ tuddee li nga xam ne mooy émission bi. Suba ak jàmm nag ñu bàyyi leen xel ne gaaraasu taxi yooyu nga xamante ne moo ne ci maam marché Mame Binta, jàkkaarloog bitigu Baye Talla Diagne, dend ak foofu, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel ak bitigu ba ak Baye Ñaasa Tandiang, foofu lañ nekkee. Kon dinañ leen tuddee émission bi suba dimanche, moom lañ leen tuddee. 88 628 19 05, bisimilah. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax kooku?
Diop Touba Ndiarème.
Eh, Diop Touba Ndiarème. Sore rajo bi tuuti rek.
Naka tey?
Sant rek.
Saa nan baax a baax a baax.
Noonu kasaalika Diop.
Ay danda moom mooy woote, ay ndaw mooy woote, daa bu téléphone de, ay ndaw moom daa bu téléphone de.
Yaa ngi koy tooñ de. Yow daal jëkk na laa woote rek.
Dëgg la kay, na nga def?
Ay, sant baax Diop.
Ñu ngi siyaar baax.
Def nga lu rafet.
Ah, ñun ko tuddee émission bi.
Waaw, yéen borom saa.
Waaw, loolu baax na.
Loolu de rafet na.
Kontaan nañ ci lool.
Ndeysaan.
Waaw.
Yéen da ngeen dañu baax ci ñun.
Ah, Baye Cheikh, kenn mënu laa jot yow.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi siyaar marché Bambey bi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Siyaar Mara moomu gën.
Jeng day reer, jeng jóg, jeng bëgg ceeb day reer.
Waaw, jeng day reer, waaw. Ñu ngi siyaar Mara Gueye moomu gën rek.
Ndeysaan.
Ak ay ndaw moomu Mariama.
Aha, ak Mariama.
Waaw, maam Jaara laax.
Ndeysaan, ak maam Jaara laax.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaar ñëpp.
Mbaa bég ngeen ci émission bi rek?
Gën nañ, bëgg nañ ci trop trop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi siyaar Ali Sène. Waaw. Ñu ngi siyaar waa Daara bi ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi siyaar soxna si.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf waa Njaareem.
Waaw, man la, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku moom foofu la nekk ca marché ba, Diop Touba Njaareem, di mag mu baax, mag mu lewet moom itam, ni ma ko waxe woon, mu bëgg jàmm, mu lewet, mu bëgg jàmm, foo ko fekkee ci jàmm rek lay dox. Kon ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngir mën a bokk ci waxtaan wi. Bu ko defee rek, ni ma ko waxe woon, dafa mel ne dama leen a bëgg a fàttali cax yi, kon andil ma tuuti Salim Toom, ma fàttali leen cax yi.
Boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon nañu nag waa xam ni jan looy ni tey mbañam, boyal nañu nag woowey mu jan loo Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf soxna Warxa Fall moo féete ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi 88.5, di kàddu yi jolle fii ci studio Baye Diop, ñoom lañ tuddee ki nga xamante ne mooy studio bi, muy wajuru sëñ Modou Diop Thiat rek, mi nga xamante ne mooy sunu bootal fii ci rajo bi, di ko ñaanal jàmm. Kon mbokk yi, ñu fàttali leen rek aslëf ci cax yi. Bu ko defee, waxoon naa leen Néeg bi nga xam ne boo ciy dugg da ngay taxaw, waaye boo ciy génn da ngay toog. Bokkoon na ci sunuy cax itam wuyaay mbuucuuc. Bokkoon na ci sunuy cax itam li nga xamante ne ab toogaayam moo sut ab taxawaayam. Yetti cax yooyu lañ andi woon. Bu ko defee mel na ne am na weneen wu fi ñëwoonati, sëñ bi joxe woon ko. Dinaa ko joxe ci kanam ndax fa ma ko bind daa dama ko xaw a def rëcc, ndax dama ko doon bokk foofu. Ndeysaan bokk la fi ma def cax yi, waaye dafa mel ne dane woon ñaar yi nga xamante ne bitig boo am ñaare am na fa. Waaw, loolu la waxoon, ñaar yi nga xam ne ñaari sant yi nga xam ne bitig boo dem rek daanaka am na fa. Waaw, daanaka moom du yëpp nag, waaye yëpp ci bitig yi dafay am ñaari sant yooyu la ne woon yan la, moom la doon laaj. May dem ma ne la néeg bi nga xam ne boo ci dee dugg da ngay taxaw, boo ciy génn da ngay toog. Caxaat la woyaay mbuucuj. Waaw, caxaat la li nga xamante ne toogaayam moo sut ab taxawaayam. Kon yooyu mooy samay cax ak yéen. Kon nanu góorgóorlu di fàttali ko cosaan bu baax. Kon soxna Warxa, andil ma salimto ñu doog wéel.
كتاب مدى نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أصب الزبي. قل يا خادم المختار لا تنتصب فمن ينسى فالمت متى مقدر سلمت ترى مرتجا لربي باب لا لم يكن مرتجا. يا خادم المختار لا تنتصب فمن ينسى الفالمت ما المفتو. أبا بكر صديق صادق والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا بكر الفاروق قد رواه نادر بيت سدين المصطفى إذا سقطوا.
Jërëjëf soxna Warxa Fall moo féete ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau ceeb bi 88.5 mooy fréquence bi. Boo bëggee bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05, 88 628 19 tus juróom, wala nga def 88 628 81 08, 88 628 81 tus juróom-ñett. Loolu mooy limatu jokkoo yi nga xamante ne boo ci jaaree rek kay yoroo ab bonus, yoroo li nga xamante ne moo ay bu ñàkk yooyu da ngay dugg. Crédit lay doon nu mu toll di nga mën a dugg. Rajo bi nga xam ne moo jiitu ci digital ci wàllu diwaanu Bawol. Kon 88 628 19 05. Ma ne la tey léebu wi dama bëggoon ngeen dikk ci bu ngeen duggeet ko déggu léebu nga tekkil ma ko, ndax dama ne la maanaam lu ne la làmmiñ di wax mucc ci ba mu des nan kaani ñam wi, nanu kaani ñam wi. Kon nag mu mel ne làmmiñ daa doon li nga xamante ne ñaare bari na nu muy dugal nit lool, te mu doon loo xamante ne jamono yi booy xool dafa mel ne doomu aadama yi moom lañu diw bër. Dama ne de làmmiñ bari na lu waay di dugg moo la ca dugal, te mel na ne fi mu nekk nii jamono yi moom la nit ñi diw bër. Diw bër nag waxinu xale yi la, muy maanaam moom lañ teg ca kaw di ko raaya ka neng nengal. Fi mu ne daal nit ñi wax bu ñu koy def lu ci ëpp duñu ca seet Yàlla. Nit ñu bari seeni kàddu duñu ca bàyyi xel Yàlla.
Ginnaaw bàyyi woo xel Yàlla ci li ngay def nag, bàmmeel bi nga xamante ne dëgmal na te yàgg-yàgg day ñëw, waxaale wuñ ko. Ki bàyyiwul xel bàmmeel moom mu nga xam ne mi ngi ñëw, kon bàyyiwul xel dëkkandoom bi nga xamante ne moom la sax ci di ko tooñ, di ko tiiñal, léeg-léeg sax mu rey dëkkandoom te fekk dëkkandoo baa ngi dox ak a wax, waaye rey na ko. Ndax dëkkandoo bi nga teg tuuma joo xamante ne fu mu toll mu koy xalaat di ko miseer, xol bay dagg ci biir te kenn mënu koo xam, wala mu dema dem ba mënta na booti muy feeñ ci yaramam, di ko jeexal ak di ko ŋëcc te mënta tuxu ndax mi ngeeg njaboot goog mënu leen a yóbbu fenn, wala jekkut jekkuk mën a tuxu, yorut lu doy nga yàq deram. Loola nañ koy sóoraale saa su ne. 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Mbokk, dafa mel ne war xa génneel ma ko ndax damay bañ crédit dem na jaajuwaat defaat 88 628 19 05. Kon may siyaare neex a xam di ko ñaanal jàmm, di siyaare Baye Mamadou Sakho, Mbaye Basiru ak Baye Mohamed Niang, di siyaare itam Baye Modou Guèye, Baye Fall. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Baye Cheikh Ridial.
Seck Ridial ko baax a baax.
Ñaari sant yi laa lay wax la, ñaari sant yi.
Kooku kan la?
Aliou Fall dëkk Thiawén.
Sëñ Aliou Fall, waaw.
Waaw, ñaari sant yi nga xam ne foo dem am na fa.
Ci bitig yi.
Allo.
Ci bitig yi.
Waaw, ñaari sant yi nga xam foo dem xam am na fa laa tekkil.
Waaw.
Njaay ak sëy.
Waaw.
Foo dem am na fa.
Waaw.
Ñaari mooy ñaari sant yi.
Waaw. Foo ne wooye? Kon sëñ Aliou Fall nee na ñaari sant yi mooy njaay ak sëy. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax a baax, Baye Mamadou Sakho.
Baye Cheikh Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñoo ngi lay fay di la ñaanal jàmm.
Naka bokki Baol Média yëpp?
Ñëpp a ngi nuyoo.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, maanaam day lam dana maanaam dana wax ne ci ba sonn te ngeen ko tam. Loolu daal Baye Cheikh li muy tegtale mooy Baye Cheikh. Li muy tegtale mooy booy wax da nga wax loo xam. Waaw, wax ba wax jeex la.
Ndax dëgg de.
Maa ngi ziar mu jóg baax.
Ndeysaan.
Dama génn, dama nekk suñu dëkk cosaan bi.
Ndeysaan.
Fa la nekk tey jii.
Kon da ngaa génn xanaa, kon bés ba daa jege si.
Waaw, boori Ndula la. Waaye maa ngi lay bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, xam naa ne maa ngi ci woon nag xam naa ci ma jëm ba Ndula. Waaw, boo ñëwee ba Ndula daal fàtte ngeen Ndula la.
Waaw, foofu la nekkee.
Ah, bëgg naa nga ñu ko daal.
Mbaa le waja rajo bi leer na fi.
Macha Allah, maa ngi ko dégg bu baax.
Ak saa.
Keroog affaire bi baax na ci am affaire bi ci waat ñëwaat.
Ah.
Waaw, bañ sax ñu ngi
Jërëjëf Baye Mamadou Sakho. Jërëjëfati. Jërëjëf, kooku mooy Baye Mamadou Sakho, moo ngi ne foo woote foofa ca ginnaaw Ndula, di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ay Cheikh Day Rijaal.
Ku baax kooku?
Xanaa Assane Niang marché Mame Binta.
Ah.
Baye Assane.
Baye Assane. Ndeysaan. Génneel ma ko, dafa mel ne réseau bi daa neexut te damay bañ xaalisam di jeex, kon na jaajuwaat rek te nga andil ma tuuti Salim soo ma xool.
وسني لا من زادا واتقامة يا ربي وبربي ذوي المود والقربى.
Bawol Média FM 88.5.
من الأقجاه لقيل لقبي ذبي باق ما بين الله يعني من سبي كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب. رجعنا من المولى في خير مطلب مبعثنا به في كل دف وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل سيد بي. إذا ما تلوننا مفسنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب لبي.
Jërëjëf soxna Warxa Fall. Mu mel ne sëñ Mohamed Seck Asalem moo waxoon ne ñaar yi nga xamante ne bitig boo dem am na fa, mooy ñaari sant yi nga xam ne bitig boo dem am na fa, ci li ëpp ci bitig yi, mën naa doon du bitig yëpp nag nee na, waaye li ëpp ci bitig yi boo demee fekk ko fa, ñaari sant yooyu lay laaj. 88 628 19 05. Man ma lay laaj yi ab toogaayam sut ab taxawaayam, di la laaj kër gi nga néeg bi nga xam ne boo ciy dugg da ngay taxawaay, booy génn da ngay toog, booy génn da ngay toog, boo ciy dugg nag da ngay taxaw. Di laaj itam woyaay mbucuc yooyu ay cax la, dama la koo cax. Woyaay mbucuc lu mu tekki? Néeg bi nga xamante ne boo ciy dugg da ngay taxaw, booy génn da ngay toog, loolu laa lay laaj ak woyaay mbucuc di la ko laaj ak li nga xam ne ab toogaayam moo sut ab taxawaayam. Da ngay jaar ci 88 628 19 05. Mu man ni ma la ko waxoon, mu mel ne làmmiñ fi mu nekk li muy yàq dafa bari lool, te nit ñi fas yéene, kenn ku ne fas yéene doon ab waxkat, ci waxkat boo xamante ne la ci ëpp sey wax teggoo ko fenn, da ngay doon ak tiit wax. Lu ak tiit wax nag mag ñi am na nañ ko tudde woon. Léegi nag ku ko xam na ma ko wax, ku ko xamut nga dugg ne wax ñu ko, ma wax leen. Am na mag ñi koo xam ne waxkat woo xam ne day jikki-jikki rek wax, am na tur wuñ ko tudde woon. Tur woowu nag laay laaj ñu koy wax ci wolof. Tur woowu nga xamante ne moom la mag ñi daan wooye ab waxkat, nga xam ne day jikki-jikki rek wax, bu ko defee dënn yëpp rëcc. Waxkat boobu am na nu mu tuddoon. Kon ma ne la, kon nit ñi danga gis ko wax ba yàq nit, maanaam rey nga nit te bàyyi woo ci xel, ndax mi ngi dund ci kaw suuf, ndax xaru daganut, bu xaru daganoon day xaru ca la mu nekk yaa ko teg, te ci bakkan rek ak mu bari wax nga ko tege, waaye du xam looy wax te du la wóor. Na ma ko waxe woon ne bari na ci Tuubaa gi ñoo xamante ne dañ leen daan daw ba ñu tuxuseegu Tuubaa ca dëkk ba, waaye bi ñëwee fi am alal, ku màggal si ñoom ngay dalal. Mbokk, bisimilah.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal.
Loolu de mooy tëll ma.
Ah.
Tëll ma jax mooy ko.
Teel ma la jax.
Waaw.
Waaw, wenn la ci turi de, waaye des na weneen de.
Ah.
Benn ngoog de bu wér la, waaye daa des beneen, day ñaar tur. Damaa waxoon wenn rek, waaye ñaar la. Am na weneen.
Noo ko waxee?
Woowu moom la, dama ne woowu moom la.
Waaw.
Léegi des na weneen woowu laa bëggaatam, ku ko mën a xam la nga wax ko, du wenn woowu rek. Ginnaaw wax nga woowu na keneen andi weneen. Woowu moom wér la, teel ma rajax lu wér a wér la, mooy koo xam ne bu waxee rek loxo dem gémmiñ, mu am teel ma rajax. Waaye am na weneen tur itam woo xam ne des na ko wooy ci ñaar yëpp a wér. 88 628 19 05. Kon Baye Mamadan Sakho kon woote na, gée ngeen ko noonu, mu ne nit ki nga xamante ne bu waxee rek loxo dem gémmiñ, am tell marajax la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. 88 628 19 05. Ma ne la waxoon naa la ne la léebu wi mooy nga xamante ne làmmiñ mën naa wax lu ne mucc ba mu des nan kaani ñam wi. Kon nga andil ma salimtoo.
Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxdahu alayhi salaam man bi xaat ma lax ya salimto turaat ma tijali rabbi baabulay lam yaaku murtaja. Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teew ko Mustafa salimto. Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew ko mu lekk la xanaa kaani doom ba tax ñema Seydi Fallilo salimto.
Jërëjëf soxna War Xafaal ci xarala gi. Yéen ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi, émission Ëttu Baye Cheikh. Ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg, muy am samedi ak dimanche, maanaam gaaw ak dibéer, 9 waxtu yu guddi bu tegalee fanweeri simili ak uslëf rek ngeen mën a dégg salimto bi rek, ngeen xam ne Ëttu Baye Cheikh ma ngay door. Tey nag ñu tudde ko dawalkati sareet yooyu ak waa marché Maam Binta nekk foofu di teeri Daaru Tanzil. Kon ñoom dégg nga ko, jot nañoo woote, ñu bari woote nañ, sant gërëm, def seeni témoignage yu rafet ci ñun, yoo xamante ne kat wax dëgg Yàlla loola dañ koo gis ci ñoom. Xëy na nag ñoom mën nañoo wax ci ñun loolu, waaye ñu leen xam ci ñoom mooy lu rafet leen xam ci ñoom. 88 628 19 05, mbokk bisimilah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax kooku?
Baye Assane Niang, marché Mame Binta.
Waaw, Baye Assane Niang, ñu lay siyaare.
Waaye na nga def?
Sant rek.
Léegi nañ de.
Ah, seen dëkkandoo yi de moom.
Ah, amuñu fa fay de, wax dëgg Yàlla.
Nekkin wi de mel na ne rafet na moom.
Wallaay amuñu fa fay, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Baye Assane.
Borom saret yee jaaykat yëpp dégg nañ di.
Ndeysaan.
Ñëpp a kontaan.
Loolu am na solo.
Ah, wax dëgg Yàlla mënuñu laa fay de moom, Yàlla mi am fay daal, Yàlla la fay.
Amiin Ñang.
Ah, wax dëgg Yàlla yëgati nañ lool, tubaarkàlla, sant nañ baax a baax.
Ndeysaan Ñang, ndeysaan.
Dëgg Yàlla jox nga nu suñu cër de, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, yéen a ko yeyoo de, wax dëgg Yàlla.
Sant nañ la bu baax a baax de, gars yëpp maa ngi leen di teewlu booba léegi, maa ngi leen di déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Walla déglu naa yëpp de, waa fekk moom affaire xaw maa bett rek te yor moon kër gi moo tax ma yéex a dugg.
Ndeysaan.
Waaye nag sant nañ la bu baax baax a baax a baax.
Jërëjëf Baye Assane.
Waaw, doolu noo ñaanal baax rek, tubaarkàlla.
Incha allah, incha allah, Yàlla leen jàmm ndar képp rek, man loolay sama ñaan ak murid.
Dégg naa ñëpp, jigéen ñi ñoom ay da ndaw ñoom ñëpp dégg naa seen témoignage.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ma Mara Gueye ak ñoom gaa yëpp dégg naa seen.
Ndeysaan. Ndeysaan, seen nekkin daa rafet foofu, marché bi rek leen boole, waaye da ngeen rafetal lépp.
Waaw.
Wallaay.
Ku dugg.
Jërëjëf Baye Assane, dafa mel ne am na ko buux, déggoon naa ko doon dugg ci kaw bu ni deewtee woote da ngeen koy bàyyi ba mu noppi. Kooku buux na Baye Assane. 88 628 19 05, 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngir mën a bokk ci waxtaan wi. Baye Assane Niang foofu la nekk, bitig la yor, ndeysaan, di xaritu borom saret yeeg ñëpp rek. Mbokk bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Da nga def ñaari 8, boo defee ñaari 8 def 6 def 2 def 8. Dama ne la ñaari 8 ngay jëkke, tekki 6 akub 2 akub 8. Boo noppee nga tekkee 1 akub 9, 1 akub 9. Boo noppee nga tegaat ca ab 0 akub 5, ab 0 akub 5. Ñaari 8 ngay def muy 88, nga def 6 ak 2 ak 8 muy 628, nga def 1 ak 9 muy 19, nga teg ca 05 muy 05. Mbokk foofu la jaar, jox ma ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baol Média, ku baax kooku? Ndeysaan, nee na yunu rek na kuuc, waaye na daal di làmbaat rek, ndax réseau bi la bang bang ji, réseau bi la, waaye nee na yunnu rek na kuuc, ndeysaan, te amoon na yéene bu jotoon wax turam sax, ndeysaan, mu baax, waaye waxagutoon turam, waaye kon ñoo ngi koy xaaraat ci 88 628 89 5 jaar na ci. Bisimilah.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax kooku?
Man la Cheikh Diop, chauffeur taximan.
Ah.
Cheikh Diop taximan.
Cheikh Diop.
Marché Mame Binta.
Ah, sëriñ Cheikh Diop.
Waaw.
Ah, yow de yaag borom kii yee nekk, yaag borom saret yi.
Yëpp fan yëpp damaa raw moo tax.
Ndeysaan.
Naka yu tey?
Sant rek.
Alhamdulilah, ah, comme yaa ngi suñ koñ di woote nag moom waxtaan bi boo duggee dañoo war a dugg.
Ndeysaan.
Waaw. Waxtaan wi neex na lool.
Ndeysaan.
Sama xel mi yëpp day nekk ci bay rek. Boo ne Salim rek sama xel maa ngi àll ba.
Ndeysaan.
Waaw. Sama taximan moo ko maam Binta.
Wallaay sëñ Cheikh wallaay xam naa yow kay yàggaayee bokk fu ngeen di nekkee.
Waaw, toujours dama lay romb sa place sax, dama lay klaxonné waaye xam nga.
Ah, du ma la bàyyi xel, dinaa gis ke wax nga dëgg.
Waaw.
Wax nga dëgg de foofu ci
Chaque jour daanaka doo boo duggee rek ma dugg ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, keroog bi ngeen may Saliou Kébé maa ngi lay Saliou Kébé di woo, maa ngi lay woo.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Sëñ Cheikh jërëjëf waay.
Maa ngi koy may sama benn xarit.
Boobu de xaw ma woon ne yow la, waaw. Ndeysaan sëriñ Cheikh Diop la, taximaan la, foofu la nekk, di ko baax ku yiw ndeysaan, di ko ñaanal jàmm. Foo moog ñooñu borom saret yi ñooy bokk fu ñuy nekk ndeysaan, nekk nu rafet kaf geeg lépp rek. 88 628 19 05 mbokk bisimilah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax a baax a baax ku mu.
Donga su xeeb si sa naar bi ci marché bi.
Ah, jërëjëf waay.
Yaar nañ la.
Baye Murit.
Waaw.
Sama pro ah waaw.
Naka taw feex yi?
Sant rek.
Sax dàkk bàjjana firdaws.
Amiin amiin.
Maa ngi siyaare waa marché Mame Binta yëpp rek.
Ndeysaan.
Mu ci génn.
Wallaay ndeysaan.
Mu bëgg ceeb ak mburu. Maa ngi siyaare bu baax, siyaare borom traité yëpp rek.
Wallaay ndeysaan.
Di siyaare waa marché bi yëpp, ay Moussa Sow ak Baye Sowru Fall ñoom Ousmane Mbaye ak Mar Diagne ak yëpp rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi déglu émission bi de.
Ak sa mbaa neex na rek.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Ok, baax na, jërëjëf, dañ doon siyaar rek.
Ah, baax na kon.
Baax na li nga xay ab toogaayam mu sut ab taxawaayam.
Waaw.
Kooku dañ ko wax ab muus waa wala këlbu.
Waaw waaw, muus wala këlbu.
Waaw.
Waaw, loolu de daanañ ko wax de.
Waaw.
Waaw.
Borom yaari sant yi biti borom fekk daañu ko wax si ngom.
Si ak ngom. Waaw, si ngom wax nga dëgg de, bitig yu bëri de am na si ngom. Si ngom dajji nga am, xamoon nga ko.
Ngom dajji nga am, waaw. Ak tex sa bu la teen, lok sa bu la teen.
Lok sa bu rëy teen sa mbaxana wadd sa caay naaw. Jamonoy goney ngaay. Ak laay ñaax. Ak laay ñaax.
Ak laay ñaax ak tàngali pël.
Ah waaw, ak li ñu daan wax ba ñu raase xoona. Muy tàngal bi daan na ci mbuus gi, ñaan ñi di ko wax bari ba ñuy joolaa. Yooyu ay tàngal la woon ci mbuus la daan nekk bare bari, xanaa daana mat fanweeri doom de, yaakaar naa danaan gàññi daal. Ngaay nga jënd ko sëb dërëm nag yor. Allahu akbar, ci ay àdduna mën a war a ngi ko. 88 628 19 05. Kon Baye Talla Diagne sama naar bi ngeen di dégg noonu, moom ndeysaan doon ku baax ku yéwén ndeysaan, dama fay jaar rek mu ne ma bàyyi di ko nuyu, mu ne ma Baye Cheikh daal may bokkal aw kayit.
Baye Cheikh.
Seck di jaar ku baax kooku.
Kooku jàpp na ko Mohamed Seck, waaye ki ñu ko wax moom jàpp ko.
Ah, kooko ko jàpp.
Waaw, léegi nag maa ngi laajaat li nga xam bii ne lu attan ay ton te attanul puso.
Li attan ay ton te attan puso.
Waaw, loolu laay laajaat, waaw. Mohamed Seck ba léegi.
Sëñ Mohamed Seck.
Waaw, baax na, waaw.
Ah, war xawaal. Andil ma kii laa ko ne andil ma xalam, man kay damay xalaat ci loolu. Andil ma salim too man.
Kon yaa xaadimal muxtaar laa tantasab faman yansawul falmat mataan qad salimto duran martijaali rabbi baabu lay lam yaku murtaja.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. Ku baax, bisimilah.
Waaw, sëñ Cheikh Gueye, ñu ngi ziar baax de.
Ku baax a baax.
Modou Lay.
Sëñ Modou Lay.
Ñu ngi ziar baax a baax. Gëj a déggante.
Dikk na de, aca tekkul ñu tax yi.
Alhamdulilah, loolu defe naa ndoxu géej la, géej.
Géej.
Waaw.
Maanaam waxaat ko.
Boo ci tànnee puso di daan pandax wante attan na bato, ay bato.
Allahu akbar.
Waaw.
Cey sama gaay yi. Sëñ Modou Lay, man sama pël ba laa déggatut fenn, sama pël ba.
Ah, pël ba kay lu mu lal ma, lu mu laloon rek ma lalli ko.
Laa ilaa, pël ba yaa ko sonaloon.
Déggoon naa fi muy woote ci émission kii bi ak beneen émission de.
Ak ay.
Waaw.
Xam naa dina woote soo muy dina woote.
Laay.
Ba xam ni ci dara am déet.
Waaw, sëñ Modou Lay, nga ne kon li nga xamante ne mooy puso moom.
Puso, waaw.
Géej attanu ko te attan na ay ton di bato.
Waaw, ci bato.
Kon li attan ay ton te attanut puso mooy loolu, géej la.
Waaw, maanaam ba loolu la, wax na ci kanam rek.
Jërëjëf sëñ Modou Lay, ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Kon Baye Talla Diagne woote na, tekki na aw cax, ñu koy siyaare, mu woote ci marché Maam Binta, di ku baax. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax kooku?
Ñu ngi siyaar.
Ku baax kooku?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax kooku?
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Kon na jaaraat ci fi mu jaaroon rek, ndax dañ koy dégg te moom déggunu. 88 628 19 05 rek. Mu mel ne yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi 88.5. Yow muy dégg salimto bi, dégg ñuy woote téléphone yi kii la ci xamoo ban rajo la, da ngay def 88.5. Boo demee ci ruq ba rek, bu dee ab on nga boo ko poussé ba ci ruq ba, wala nga jàpp fréquence moom, bu boobaa de gis numéro yi, ñaari 8 akub tomb akub 5 rek mooy Baol Média. Bu ko defee, boo ko jàppee rek, da nga mën a bokk ci waxtaan wi. 88 628 19 05 mooy fréquence bi, mooy kii bi, numéro téléphone bi. Bisimilah. Waaleykum salaam, ku baax a baax.
Ndongoli ci Saam.
Ndongali ci Saam.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax.
Eh, waajo baax a baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Nee na kooku ngelaw la, ngelaw moom day yéen ay ton waaye mënut a téye puso. Ndoxum géej moom bu tabbee ci suuf dana ko téye ca suuf, waaye ngelaw la.
Ngelaw.
Ngelaw laa jàpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf ndongo li ci Saam, di ko ñaanal jàmm ak ku dëkk Saam ak ku doon ndonga ak ku yéene doon nag moom ku baax a baax a baax, ndax bii yoo weesu rek, ndeysaan, mu ngi dikk ngir neexal émission bi, mu joxe aw cax. Cax bi mu ko joxee da caa teg dara loo xamante ne ku ko tekki gañe ko. Sëñ Abdou Ndiaye moo ko gañee, moom kër sëñ Cheikh Baara Mati lay. Bu ma woo rek ci 77 321 06 42, dinaa ko jox neexal bi. 77 321 06 42 mooy WhatsApp bet, bu ko jaaree rek dinañ mën a jokkoo. Kon mbokk mi, mu mel ne ndongali ci saam moom day ànd ci émission bi, ndeysaan, saa su ne di joxe xalaatam, di tekki ay cax, di cax ay cax. Kon loolu mooy li ñu bëgg. Bu ko defee, ma ne la, dama ne la sunu émission bi day ay cax ak i léeba ki léebu. Ma léebu woon ne leen léebu wi kenn waxagu ko, ndax dama leen noonu lu ne la kii làmmiñ mën a wax mujj ci ba mu des nanu kaani ñam wi. Mel na ne Baye Mamadan doon na ci saaxu, doon na ci addu, waaye wax ji daa leerut ba ma xam nu mu ci waxe, waaye loolu dana leen ko andil ca kanam. Bu ko defee nga andil ma xalam, bu ko defee ma jéem a ñëw ak yéen. Kon mel na ne am na ne soxna war xafaal dana ñokket di jëkka mori la fanséri. Waaw, faaw ma jéem a waxi tubaab nag, l'enfant chéri séri, waa enfant chéri la, l'enfant chéri da ngaay. Waaw, yéen a ngi yàq wolof yi, maa tey yàq tubaab yi. Waaw, l'enfant chéri di ndak de ngaay dangaay mexe. Waaw, l'enfant chéri de dangaay mexe. Waaw, mooy xalab ngaay bi bu forox bi toll. Waaw, moo ne ñun ne rëjj dëju, moom sax dana rëjj dëju jàkkaarloog moom ne méjj, boole koog nag di ree rek. Waaw, di ree rek, li tubaab di wax sourire. Ndeysaan, tey xam naa ne dafa bég, dafa bég. Waaye war xafaal moom mi na ñokket, jigéen ju man góor, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cet. Programme la demoon léegi bi ma egsee ba toog ab diir, maa leen fi jiitu, la ñuy doog a agsi ak seeni caméra ak seeni fil yu ne gàññ ak seeni matériel, ay lampe ak ay projecteur ak ay rajo. Moom daal lu ne ñu ngi koy caméra yak lépp ñu ngi koy rek portable ya jóge woon foo xamante ne dañoo fanaanee xoole, yendoo xoole, mu dikkaat ne dëjj nii di diju, macha Allah, yoral ma technique. Kon xam ngeen ne jigéen ñu mën góor ñoo nekk fii ci Baol Média. Kon Baol Média 88.5 di rajo boo xamante ne rajo la bopp, rajo bu ñu xàmmee la ci njàmbaar ak dogu.
Kon 88 628 19 05 rek. Kon mel na ne sëriñ bi joxe na aw cax, kon nañ ci bàyyi xel. Kon nga andil ma xalam ma ñëw.
Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teew koor mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa Salim Lo.
88 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. DJ Kamori kooku génne ko balaa xaalisam di dem te duñ déggante. Bu ko defee mu jaajuwaat jaar ci 88 628 19 05 wala mu jaar ci 88 628 81 08, ndax boo ko bàyyee noonu mën nay consommer crédit am te duñ déggante. Loolu gënalu ma, damaa bëggoon rek ku ne yulub rek lu mu gàtt gàtt la nga fa dota dugal moom nga wax ko. 88 628 19. Baol Média bokkul ak serveur vocal yi nga ne dañuy jël 50 nit def leen ci serveur bi, ngay xaar nit di wax nga koy dégg, ñu naan la yaa ngi ci serveur vocal sàngam, sab xaalis di dem, bu courant coupé nga ñàkk, bu émission ba jeexee nga ñàkk, bu fekkee biñ la daataan jël sa xaalis dem na ba jeex nga ñàkk. Fii daal téléphone ak téléphone ni nga xamee boo dugalee sa crédit ci biir téléphone ne ko ci yulub di jox ko keneen ba nga xamante ay ligne amut nan daan wootee ci portable noora mooy serveur vocal bi. Waaw, bu mënoon a gën a néew it ñu def ko, waaye foofu lay serveur vocal moom foofu la yem ci néewal. Yi ci des yëpp da ngay dugal 10 000 doo ko mën a wax, wala nga dugal mu lekk saw 2000 téye la fa nag ba saa yoo duggee mu lekk la ci des. Ñun nag loo dugal loo wax loola ngay fay. 88 628 19 05, kooku mooy Modou Diop Thiat, laa biir lool. Bu ko neexoon nag ne am nay étage, waaye lépp mu investir ko ci Baol Média ngir bëgg ngeen di dégg lu neex ak lu baax ak lu am njëriñ. Mu ngi waxtaan ci gox yi ak goxaat yi. Képp koo xamante ne am nga jafe-jafe ci sa gox, am na émission buñ fi def, boo la neexee nga ñëw ñu dalal la midi ba 1 heure. Waaw, diggante altine talaata. Bu ko defee sëñ Modou Diop Thiat dina la dalal ba àllarba, dina la dalal nga wax sa naqar ak sa jafe-jafe yena ca gox ba, wala nga enregistré ko yónnee ni ko, wala nga yónnee bu la neexee ñu teew fa jël ko andil la ko, wala nga nekk ba émission bi daw midi bi yem 1 heure nga woote ci 88 628 19 05 wax seen jafe-jafe gox. Rajo bi dafay nekk ngir jariñ waaye jugut ngir jaroo ñoo leen rek di leen xool. Kon nag yéen itam li nga xamante ne mooy tax ay tànkam gën a dëgër ba la mu bëgg mu man koo am, muy matériel bu seer bii ak bu rafet bii ak studio yi rafet yi kaar kaar li ko fiy def ak antenne bi gën a sori gi mu war a gën a sori, yooyu yëpp la koy def mooy xaalis. Kon boole leen ci di andi seeni communiqué, seeni tàgg ak seeni yëgle ngeen di ko andi. Waaw, ku am màggal wala gàmmu lu mën a doon wala lu réer nga dikk joxe si lëf ñu jàllaleel la ko ay yoon, may la jàllaleel la ko. Waaye nag sëng lëf la jaa jar fa mbaaw, ku ne xam na ko. Waaye jàllaleel ma rek du ma joxe dara ca ñun bu ñu fiy jóg, bu ñuy dikk dañuy paas, bu ñuy dem dañuy paas, li ñuy wifi bi doxal yëf yi ak téléphone bi ak li nga xamante ne mooy courant bi ak climatiseur bi ëpp studio bi ak climatiseur bay ëpp émetteur bi ak antenne bi ak yooyu yëpp courant koy doxal, ak micro yi seer yi car macha allah, ak lampe yi, projecteur yi nga xam ne moo tax ñi jàkkaarloog ñun diñu seen wu rafet. Loolu lépp li koy def mooy xaalis. Kon dee leen woote ndax ndomp ci sot la bokk. Mbokk ngi ci biir, bisimilah. Sekk Rijaal ko baax kooku.
Nijaay Mor Jigal.
Nijaay Mor Jigal.
Waaw, Soxna Ndiaye mi jur Mor Jigal moo topp mooy sama ñaareelu topp. Maa ngi lay sant bu baax li mu mën di wër de mooy Baye Cheikh Sarr bu fi yàgg de.
Noo tuddati?
Ibrahima Ndiaye.
Ah.
Ibrahima Ndiaye. Sëñ Ibrahima Ngabou la ñu tudde, maa ngi daal tur fii.
Wallaay woowoon nga ma fi ci benn émission.
Waaw, ba nga tudde woon Baye Faye. Baye Faye mi ba Aliou Faye.
Waaw, wér na.
Woon naa la ci, waaye man damay jariñ say sa kàddu, moo tax li may woote du bari.
Ndeysaan.
Damay jariñ say kàddu, maanaam mu Jóob moom nga xam ne moo fi sam projet bi, ñi ngi ñaan saabu guddal fanam loolu sàmm ko.
Amin amin amin.
Ni yaayam Cheikh Moussa Diop te nekk ko sóoru saret bi ci ancien garage. Maye naa ko soxna, Yàlla def seen digg, am nañ doom sax.
Ndeysaan.
Waaw, ba bàyyi Cheikh daal muccal te wér te yàgg fi lool.
Ndeysaan.
Ci barke borom Touba moom daal yaayam moo ñee bokk ndey ak bàyyi mag soxna Ndiaye mi ko jur.
La xam naa soxna Ndiaye sama xarit la. Ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan sëñ Ibrahima Ndiaye, ndeysaan nijaay Mor Jigal, Mor Jigal ndeysaan maa ko yoroon ci daara ji, mu sopp ma lool, maa ko jàngal électricien ba fi mu nekk mi ngi yor ay chantier di ko doxal, di def ay baas ak ay yooyu yëpp. Ndeysaan na ma ne woon kër sëñ bi rek la fa nekkee, taxawaay booba moom la yore, moo jiite donga yëpp, mooy général bi. Yàlla dogale noonu laa fa nekkee woon, maanaam moom it jël na ko. Kon ki doon woote ne yaayam la, nee na ndeysaan gorob Modou Diop caat la woon. Kon gis nga ko, loolu Yàlla dogal. Kon 88 628 19 05. Jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye. Kon ñoo ko déggandoo rek, mbokk ngi woote 88 628 19 05.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku?
Ndongoli ci Saam.
Ah waaw, ndongali ci Saam ñëwaat na de, loo andi?
Ñoo del si bëgg a bégal gars yi ne leen sama lu njëkk.
Waaw, sama lu njëkk.
Baax na cim ji.
Baax na ci.
Sama ñaareel.
Mu njëkk lu njëkk li baax na ci.
Sama lu njëkk baax na cim ji, sama ñaareel. Turu jigéen la, boo ko boolee mu jox la leen luy daw ci réew mi.
Lu njëkk cim nji la baax wala njiit?
Am nji.
Nji, ah waaw waaw.
Sama lu njëkk baax na ci am nji.
Waaw.
Sama lu mu turu jigéen la. Boo ko boolee mu jox la turu luy daw ci réew mi.
Waaw waaw waaw. Muy luy daw ci réew mi. Ndeysaan turu jigéen, andil ma Salimto.
Turaan ma tijaali rabbi baabulay lam yaaku murtaja.
88 628 19 05 mu ne.
Modou Lay la.
Sëñ Modou Lay, acca yaa nga ca caxwa de.
Waaw, fekk loolu sax la ak xaar. Saxaar.
Saxaar.
Kooku indi woon puso bi dafa war a leeral, dafa war naa leeral ci tekkeem boobu de.
Waa ngelaw la wax de, dana ngelaw la.
Waaw, nag ngelaw nu mu mën a nu mu waaw war na ko leeral.
Waaw, leeral Nu ngelaw mën a àttane ay ton.
Ngelaw lan la. Waaw, ay ton, waaw, moom leeral ko.
Ak lu mu àttanut. Waaw, dina duggaat.
Nan la ko war a leeral.
Waaw waaw.
Te attanul puso, te attanul puso, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, day dugg leeral ko rek, xam nga leeral bi moo gën.
Waaw, leeralaat ko ba mu leer ci ñu, waaw waaw waaw.
La rek day.
Waaw, ndax mu gën a leer. Dëgg la.
Ak xaar saxaar.
Dëgg la. 88 628 19 05. Jërëjëf sëñ Modou Lay, moom daf nuy topp saa su nekk tàmbali ba ci mujj gi, ndeysaan, di ku bëgg rajo Baol Média FM, ku bëgg émission ëttu Baay Seex laa tam. Mbokk bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaw waaw, ndongali.
Salaamaaleykum.
Aca ci leeral bi, bisimilah.
Waaw, ñuy siyaare, ma ne ko ngelaw, xam nga ngelaw, xam nga pannu ak air ak avion yëpp day ci air lay daw.
Waaw waaw, pono bota.
Am ci air lay daw, avion ci air lay daw, waaye fi mu ne nii avion mu ne ko am mënta téye puso ci ngelaw, ngelaw pannu fi mu ne nii ngelaw mënta téye puso, te boo ko gompolee mën naa téye ay tonnage. Waaw, avion itam fi mu ne nii mu ne ko ngelaw li koy naawal mënta téye puso te mën naa naawlu avion.
Waaw, jëmmi ngelaw ci boppam moom mënta téye puso, te moom mooy ne ci pono oto mu yenu ay ton. Nee na loolu la ci jublu. Kon dégg nga ko sëriñ Mot Lay, noonu la ko ndongali moom day leb turam saa su nekk, di ko baax koo xam ne yéen a ñaar yéen a bokk mel ab féete ci rajo bi. Sant naa leen, gërëm naa leen. Baol Média mi ngi leen di delloo njukkal, di leen ñaanal jàmm saa su nekk. Ñoo ko waxoon rek, domp ci sot la bokk. Boo mënta kii itam ngay woote, ndax woote bi lu muy néew néew bokk na ci li nga xamante ne bu baree nii tegaloo, ñiy jaay seen marchandise mën nañoo dikk fay Baol Média xaalis ngir ñu jàllale ci émission boobu. Bu ko defee andewaale dara bu de. Kon ni sëñ Seex sax Seex Saw defoon neex sow ba mu fi defee émission bi ba mu ko sponsorisé, am soow la fi indaale mu bëri. Ku ma ko laaj nga wax ko mu mujj ji ko jox auditeurs yi ñu koy gañe. Yu mel noonu la, bu ngeen dee woote nii ba woote bi bëri dina waral am ku ko dégg ne bee émission kat ku ca jaay sa yëf dina jar. Bu dikkee nag la muy àndaale da ciy am loolu day jëm si ci yéen, ndax bu fekkee daa àndaale dara ne ku woote nangam wax ñu laaj nangam, ku ko wax ñu jox la nangam, bu boobaa yooye sponsor dina ko àndaale. Kon sponsor bi mën naa ñëw sax ba àndaale loo xam ne la ëpp ci njëriñ ñi ci yéen lay jëm si. Kon ngir rajo bi mën a sax gën a mën a dëgër, ndax moom lu am daan ko ciy def, ñun lu am dañ ko ciy def. Di xaar nag mel na baykat bu bët seet bi daal nga ji di xaar waamewu ak mbay mu rafet. 88 628 19 05. Mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax a baax.
Maa ngi ñëwaat, nijaay Ibra, nijaay Mor Jigéen la ñëwaat, Ibrahima Ndiaye.
Sëñ Ibra.
Waaw, damay joxew cax, maanaam sama lu njëkk. Dana am ci sëy. Sama lu njëkk.
Waaw.
Dana am ci sëy.
Dana am ci sëy.
Waaw, sama ñaareel. Aw tur la.
Waaw.
Soo ko boolee rek sëy bu mu am ñaar rek mu yàqu.
Mu yàqu.
Waaw.
Li jëkk day am cib sëy.
Waaw, day am ci sëy, ñaareel ba aw tur la.
Ñaareel bi tur.
Soo ko boolee nag sëy bu mu am rek maanaam coow dana ci bari, yàqu-yàqu mën na ci am.
Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Lu jëkk li moom day am cib sëy.
Waaw, lu jëkk li am ci sëy, waaye ñaareel ba nag aw tur la moom.
Waaw.
Soo ko boolee nag sëy bu mu am rek moom mën naa yàqu. Waaw, jërëjëf kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye, nijaay Mor Jigal. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar, andil ma xalam.
Ngir abi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jadda simi. Rasul buñ ko nee doon nan tee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wuta simi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa daga.
88 628 19 05.
Baye Cheikh Gueye bëgg Fallu.
Noo ko boo ko bëgg ku baax kooku.
Nijaay Mor Jigéen la ñëwaat.
Waaw, sëñ bi ñu ziar de.
Xanaa ne Baye Cheikh, maanaam yow moom dañuy bokk lépp ndax Ibra Thioune mii am na fu ma ko teg, am na fu ma teg ba ci daa mag Mourtala ñoo dëkk.
Ndeysaan.
Émission yi nga def yëpp maa ngi koy déglu, man bal mooy rek laay jàpp, Baol Média rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf kay, jërëjëf kay, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah, macha allah. Nu koy siyaare sëriñ Ibra Thioune, sama nijaay Ibra Thioune ak nijaay Daam Thioune, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, ak nijaay Mourtala, soxna Fatma Thiaw ak njaboot ga yëpp ak Ndey Ñang bëgg ci yëpp, ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. Kon noonu mu wax am na solo lool trop, di lu am solo muy dëkkandoo dafa am solo lool. Kon mu ne sama lu jëkk mu ne day am ci ab sëy, ñaareel bi di aw tur nga boole ko muy yàq ab sëy. Kon loola mooy lan? 88 628 19 05. Kon caxoon naa feet ne leen li nga xamante ne ab néeg la, boo ciy dugg da ngay taxaw, waaye boo ciy génn da ngay toog. 88 628 19 05. Kon di Kamori moo nekk ci xarala gi, ngeen di ànd ak Baol Média ci Mbàkke Bawol la nekk, samp fii reenam di rajo bi jiitu ci digital. Digital nag boo ko déggee mooy rajo yi nga xamante ne foo ne fii ba bitim réew, li may wax nii ñu ngi jàkkaarloog man, foo dem ci réew mi itam da ngay mën a am rajo bi itam, rajo bi da nga koy mën a am ci biti réew. Am na application yoo xamante ne boo ci duggee rek da ngay, boo ko amee rek def ko ci sa biir portable, da ngay mën a am rajo bi. Kon bu ko defee mu mel ne bu ko defee muy portable, mooy portable wolof da koy wax ak jollosu, ak jollosu. Loolu moo wax muy application, wolof di ko wax ak jëfekaay. Ak jëfekaay application yi mooy li nga xam ne da nga koy dugal sa kii, bu ko defee lu demee ni ki ay YouTube wala ay TikTok ak Facebook, yooyu ay application la, moom la ñuy wax ak jëfekaay ci wolof. Portable ñu koy wax jollosu, jollosu. Bu ko defee li nga xamante ne mooy connexion bi ñuy doxale ñu koy wax lënkaay. Bu ko defee connecté ñu koy wax lënku, déconnecté ñu ne linki ko. 88 628 19 05. Mbokk bisimilah.
Baye Cheikh, ba tey nijaay Mor a ñëwaat.
Sëñ Maseynu Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye.
Ah, sëñ Ibrahima Ndiaye moom nijaay Mor.
Maanaam Moussa Wade moom ngay faral di tudd.
Waaw.
Da daa yelwaane ba ñëw taaj ko sama kër ne ma ci sa añ bi lay añ, ma ne ko man ci sama jàmmi lay añ.
Moustapha Wade.
Moussa Wade sama xarit lool lool, bi ñu nee fii ci boori are.
Waaw.
Googu suñu jaar amoon foofu.
Waaw, kër sañu jaar bi
ba jóge fa léegi demaat fee ci kër.
Waaw. Oh, ndeysaan, sama xarit la boo xamante ne ndeysaan Moustapha Wade Danoo bokkoon nekk ci daara ji, sëñ am di wutal nu daara, beral nu sun daara ñun ñett, man moom ak sëñ Sadikh Gàkku. Maa ngi siyaare sëñ Sadikh Gàkku, siyaare woon naa ko ci tàmbali ba, di bindoon naa ko foofa, di ko ñaanal jàmm, wala dama jàngagut kayit woowa sax, di ko ñaanal jàmm sëñ Sadikh Gàkku mu fi des, di ñaanal tam Baye Mbay Wàdd ma nga xam ne mooy magam, Yàlla doole ko ay leer mook sëñ Moustapha Wàdd moom dama bëggoon ba gëmewuma. 88 628 19 05, mbokk bisimilah, salaamaaleykum. Kooku génn na, doonoon ku ma soppoon moom sëñ Moustapha Wade, sëñ am di boole woon nu daara. 88 628 19 05, mbokk bisimilah.
Waaw, li ma caxoon rek.
Ndeysaan, kooku de.
Li ma caxoon rek wax tekki nañ ko.
Waaw, tekki nañ ko.
Muy lan?
Wan ci.
Loolu fi caxoon.
Ah, li nga taxoon yow.
Waaw.
Ah, man nag émission boo da man dama fee gëj de, mat na 15 fan.
Samedi bële passé la woon.
Waaw, dafee samedi dafee doxaatoon te kayit woowu yoruma ko. Wóoruma ba xam bokk na am na yuñ ci woon. Ban nga ci doon wax mooy bi nga xamante ne loolu def fu mu dem jur fa.
Waaw, li nga xam ne fu mu taxaw.
Kenn tekkiwu ko woon kay.
Ah, kenn tekkiwu ko ba léegi.
Waaw kay, kenn Fu mu taxaw wasin fa.
fu mu taxaw wasin.
Ëmbaat.
Waaye day ëmbaat.
Ay day ëmbaat, waaw, kenn tekkiwu ko de.
Tekkee guñ ko ba léegi.
Tekkee guñ ko ba léegi de, dinaa ko andiwaat suba bu soobee Yàlla.
Ah, mu ngi noonu de, doy na waar de, lu yomb la de moom. Te bët bu set doomu aadama yi dañ koy gis.
Waa ji man kay bu subaa buñ ko tekkiwul ma tekki ko.
Ah, baax na.
Soobee Yàlla. Ay, daa mel nag jamono yooyu moo sëñ Mor lay defee ne wutoon de, daa tukki woon waaye kon mu tekki ko de. Li nga xamante ne fu mu dem taxaw fa wasin fa ëmbaat. Mor lay de bu fi newoon dafee ne wutoon waaye kon mu tekki ko de. Waaw, 88 628 19 05, li nga xamante ne fu mu dem taxaw fa ëmb fa wasin fa ëmbaat, demaat wasin fenn ëmbaat. Mor lay bu fekkoon jamono yi mi ngi fi dina ko tekki de, moo ko waxaatoon tey sax ci woote yi mu woote dina ko tekki, ndax xaw ma lënkaayam jeex na wala jeexut. Bu ko defee waate wolof mu ngoogoogu, bu ko defee ki nga xamante ne mooy mbokk bisimilah, asalaamaaleykum.
Cheikh. Baye Cheikh.
Waaw.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Maanaam li nga xam ne fu mu taxaw laa wax, fu mu taxaw.
Waaw.
Ëmb.
Waaw.
Waaye fu ñu ko wasin ëmbaat.
Waaw, noonu laa ko waxe woon de.
Wax ji day leer, waaw, wax ji day leer.
Waaw. Dama ne li nga xamante ne fu mu dem taxaw fa wasin fa ëmbaat, noonu kay laa ko waxe woon. Mu koy ba nga ko waxe ba léegi noonu laa koy jàllalee. Xanaa daa mel ne gaay yi nga koy romb tam yomb lool nag, wax dëgg Yàlla yomb lool sax la def, dëgg Yàlla. 88 628 19 05, bu ko defee fu ma tolloon nag sax. Waaw, cax woowu joxe naa ko. Mooy tam ma joxoon leen ne leen kon damay nekk ba suba ak jàmm, buñ ko fekkee ma tekki ko, muy néeg bi nga xam ne boo ciy dugg da ngay taxaw, booy génn da ngay toog, buñ ko fekkee waatee ma tekki leen ko. Bu ko defee 88 628 19 05 ci ngeen di jaar adima Salimto.
Dama xeex te Xaybar xeex te yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naa simi. Rasul buñ dara doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Ngir abi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tano bokk maam Abdul Manaaf jaddaasi. Rasul buñ ko dee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii.
Jaajëfate Kamori DJ bi nga xamante ne mooy l'enfant chéri de Ngaye, di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05, 88.5 mooy fréquence bi, maanaam fi ngeen di jàpp. Di leen ñaanal nag, ñaanal jàmm, di leen fàttali ne Baol Média mi ngi samp reenam fii ci Mbàkke Bawol, tablo caabi Rajo bi jiitu ci digital. Kon ñuy siyaare mboolem rajo yi fi nekk yépp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. Kon sëñ Modou Mbaye ca Zik FM ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare tam Ahmadou ci Ahmadou Jaxate Daaru, moom itam Touba Daaru Salaam. Ahmadou Jaxate moom itam ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm, ci auditeurs yi fidèles yi la. Ndeka noonu sëñ Njaga Njaay Daaru Tanzil, moom itam ñu koy siyaare, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, sëñ Njaga Njaay Daaru Tanzil. Ak kabbu jikko ñu ngi koy siyaare moom itam, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu Baddo Diouf itam ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, moom itam ci auditeur yi. Baddo Diouf, di ko ñaanal jàmm, Baddo Diouf. Tayba mu ngi itam, mu ngi dëkk Taybatu Karim, Taybatul Karim, Taybatul Karim, Baddo Taybatul Karim, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Mor lay noonu. Naka ñoonu itam Touba Diop itam ñu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Sadex Gàkku moom itam kër sëñ Rijaal Sekk Gëm Bamba, ak Baye Amdi Diak moom itam di kuy topp émission bi, moom itam ñu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Baye Ndiasse moom itam ñu bokk nekk ca Kippaango ga nga xam ne mooy Kippaango alu tarbiye, di leen ñaanal jàmm. Baye Mor Seck moo ko jiite, mook sëñ Modou Gàkku ak soxna Mbaye ak Mati Gàkku ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Baye Moussa Kane ca Gerle ñu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, yàlla na ko Yàlla dolli wér, ak soxna Boussa, di leen ñaanal jàmm. Waa Kër Rijaal ñu ngi leen di siyaar, teg ko ci loxol soxna Caama Lay ak ki nga xam ne mooy Baye Saal Ñang. Di siyaare sëñ Cheikh Anta moom itam, siyaare Maaraaya moom itam ci loxoom laa ko teg, sa sëñ Cheikh Anta Seck mook sëñ Cheikh Magay, ñoom laa dénk siyaare Maaraaya, ñu siyaare ma Maaraaya yépp, di leen ñaanal jàmm. Nga xam ne njabootu sëñ Rijaal gépp ñoo ngi seen ginnaaw di leen bége. Waa gëm ndigal nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu màggaluk ndogal gi, incha allah ñoo ngi ci waajtaay, incha allah fas yéene teewi teewal fa rajo ba. 88.5 mooy fréquence Baol Média, 88 628 19 05 ci ngay mën a jaar. Di ñaanal ak a siyaare Sëriñ Ba, di sama goro, nekk di sama rakkit ju baax, jaaykatu xar la ne foofu ca fa nga xamante ne mooy Madiana 3. May ma soxna, laaju ma dara, soxna lu ma ci dara, ca léeg-léeg sax ma bëgg cee def, mu ne ma bàyyil ma defal la loolu, filees mën a yem. Mook ay rakkam ak i magam, sëñ Làmp ak sëñ Fàllu ak sëñ Baara, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, ak soxna Awa Ba, soxna yëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Samay xarit, samay àndandoo ak samay waxtandoo, foofu waaye ma nekk ci jàllale wu ma rek, maa ngi lay siyaar, di la ñaanal jàmm. Waa Ndimbu ñu ngi leen di siyaar, Ndimbu Seko, waa Jongo, waa Kër Ngargu, waa Tayba Mutu fa, waa Gram, waa Kangarlo, waa Gàdd Xabsu, waa Tayba Kolom ak Tayba Kolom Céréer, ak waa Mbaba Garas, waa fële kër sëñ Mor Faasa Baaxum, Daaru Baaxum ak Kewre Tambédou, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Daam Tambédou sama jarbaat ñu ngi koy siyaar, sëñ Mor Tambédou moom itam na ngi koy jox siyaare waa Ndindi yëpp, mook saa Ndindi, di leen ñaanal jàmm. Mu mel ne mbokk mi dafa am lépp wuñ leen bëgg a andil, jéem koo yëkkatee jataay bi, ndax wolof dafa lépp ne lu ne la waaye mën a wax génn ci ba mu des nanu kaani ñam wi. Mu mel ne mbaam ak nag dañoo bokkoon nekk ci ak kër. Kër gi ñu nekk nag, ab baykat a ko moom, yilif leen, baykat beeg moom ak soxnaam akub surgaam. Yàlla dogal nag moom la baykat bi di bayee, mooy xëy tool ya di gontu ca tool ya. Mbaam moom saa ñu waree jëli dara rek takk ko yóbbu, sëf andi, bàyyiwaat ko, jox ko ngooñam ak i ripaasam muy lekk, dallu lool ne fuut. Nag mi ngi lekk ripaasam ak ngooñam ak peppam lépp, ànd ak dooleem. Waaye nag gis na toogaayu mbaam bi yàgg lool, waaye amu ci pexe, Ndax sëñ ta bañ dañ koo yilif yilif mbaam. Nuy dox ba yenn jëmmi jamono, mbaam di ko xool ba mu ne ko: "Saa waa ji, daa mel ne fi mu nekk nii day dangaa sonn ci dem beeg dikk." Mu ne ko: "Ah waaw, waaye uma pexe." Mu ne ko: "Man kay mën naa la jox pexe." Mbaama ko wax loolu de. Nag ne ko: "Ah, man pexe moo mën a jox ma moo mën a génn sama coono bi?" Mu ne ko: "Ah, yomb na kay." Mu ne ko: "Ah, acca, yow laay déglu." Mu ne ko: "Dangay am 3 fan bañ a lekk. Bu ñu la joxee lekk bu lekk, ripaas ak pepp ak ngooñ lépp, bu ko defee boo xiifee daal di néew doole, ñu ne kii kat nan ko bàyyi mu dallu ndax taay wérut. Bu ko defee nga dallu ay fan. Waaw, muñub xiif moo gën a yomb coono yi ngay daj." Nag ñu xëy andil ko lekk, mu bañ a lekk, lekkut. Ca ëllëg sa ñu andil ko lekk, mu bañ a lekk. Ah, surga ba dem wax ko ki nga xamante ne mooy baykat bi. Mu ne ko: "Ah, kon baax na. Kon de ni ñu war a def mooy bu fekkee jógut moom, bu ëllëgee ci ñetteelu fan bi moom ñu bàyyi ko ca jéem a takk mbaam." Ci jamono yooyu biñ ko andilee lekkut, ñu daal di takk mbaam yóbbu ci àll ba. Mu ne ko: "Mbaam nag, boo demee na nga ko def ndànk, ndax gëj naa liggéey liggéey bu metti, damay bañ mu tooy. Boo ko waa ñaari liggéeyukaay yëpp dañuy taxaw." Surga ba dem takk mbaam, xëy ak moom di bay ba 1 heure mu wàcc. Mbaam bi mu egsee romb nag, nuyoo ko bakkan, nuyoo bu gàtt. Nag naan ko: "Ah, saa waa ji, sa kii bi baax na de, sa ndigal li nga ma joxoon de baax na lool moom, xalaat bi de rafet na." Mbaam na cel daal di tëdd. Ba mu tëddee rek daal di nelaw ndaxub coono. Nes tuuti surga bi yee ko, mu fëgg ko, mu jóg, mu daal di takk yóbbu ca tool ya, gont ak moom. Ba mu delsee romb mbaam, nuyu ko nuyu bu gàtt. Mbaam naan ko, romb kee nag, nuyu ko nuyu bu gàtt. Nag naan ko: "Ah, saa waa ji kay, yow yaa yow kay moom di nga gudd fan, ndax xam naa ne maa ngi ni noppalu ca maa ngi mus tuuti ci lekk si, waaye ñu ngi ma fi bàyyi lekkatuma bu baax ndax damay bañ a am yaram." Ah, bi mu defee noonu sawaay na ci Yàlla rek. Ndekete waxtaan wi, boroom kër bi dégg na waxi mala, déggoon na waxtaan wi. Ah, surga ba xëyaat ak mbaam, yendoog moom ba bëccëg, yet way dal. Su demee ba bëgg a taxaw rek, yet wa dal. Mbaam sonn lool, bu dikkee day yendoo nelaw, du tala lekk-lekk bu baax. Bi mu ko defee nag, mbaam nag sonn. Bi mu sonnee nag ba jaaxle, ndax mi ngi xëy di gontu ca dara noppalu, ñu boole ko di ko dóor, mu am lu ko naqare lool nag. Mu daal di ne: "Ah, sama xel mi nag naa ci liggéey. Ginnaaw kii maa waxoon ba mu noppalu, naa fexee wax nag ba mu jógaat nag." Daa di egsi, nuyu nag, fay nuyu bu kii bu gàtt. Nag na ko: "Ah, saa waa ji, man de fi mu ne sant naa Yàlla bu baax. Waaw, yow nag mel na ne fi mu ne yaa ngi bëgg a sonn." Mu ne ko: "Man kay waxuma loolu, daa am lu xew." Mu ne ko: "Dama dégg surga bi ak borom tool bi ñuy waxtaan." Mu ne ko: "Lu ñu wax?" Mu ne: "Nee na daal bu ëllëgee boo xëyut, day bañ feebar bi gana la da lay rey, wala rey ñu añale añ ci reer ci lekk ci ay fan." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Ah, comme loolu la kay damay lekk." Daal di yendoo lekk. Surga bi ñëw fekk nag di lekk bay la ci la cal geen bi, mu jox ko pepp mu yëy, mu jox ko ripaas mu lekk. Ah, bët set, muy ñëw di seet si, fekk mbaam ak nag ñu bokk ñoom ñëpp di bajantu. Nag di bajantu ngir yàkkamti ñu takk ko ba mu xëy. Ah, mu egg si daal ne: "Ah," surga bi ne ah, waaye sëñ bi, mu ne ko: "Ah, nag de wér na." Mu ne: "Ah, kon bay boo nga takk ko." Mu daal di koy takk, mook soxna suñu ree bi ñu déparé wuti tool yi. Fekk daal déggoon wax ji, mu xam ne mbaam lii mu nekk bu méttee dina fexewaat ba defaat ay pexe ba nag delluwaat ca lam nekkoon, nga xam ne moo ko ca dugaloon, génn ca nekkaat ca lam njëkkoon a nekk. Mu daal di reetaan mook soxna sa ak surga ba, mook soxna sa, surga ba yëgut. Ñu daal di ree ba kekku. Léeb boobu nañ leen andiloon ci baat bii ñu leen andiloon, muy Wolof Njaay dane: lu ne la làmmiñ mën a wax mucc ca, ba mu des nañ kaani ñam wi. Mbaam nekkut ne ñam wi ñuy kaanee tax ñuy wax, waaye ñu ngi ci jublu lii mbaam def, fexe fexe ba wax nag nu mu noppaloo, waaye loola jigu ko, moom moo yenu coono ba Wan wax na ci làmmiñam lam wax nag mucc ca ab coona xaw a dee ak tooy la ca jële. Boo dikkee nag nettali nit lii ba noppi nag, wax ko jenn jëf joo xam ne danga koo jëfoon, jëf ja ba nga ko jëfee ba noppi mu mujj tees ci say loxo, nga sonn ca bay bëgg a dee, jële ca problème. Boo ko nettalee nit, nit ka da léebu wii la lay wax, dala naan la lu ne la làmmiñ war a wax mucc ca ba mu des nañ kaani ñam wi. Léebu bu foofu lay dëkk dikke, waaye doo dem rek naan ko ah man kay ñam mën nañ koo kaani ma di ko lekk te duma wàññi dara. Déedéet, du loolu. Bi nga dikkee nettali nit ki jëf joo xam ne danga koo jëfoon, say daal ràppewu ca, maanaam coono nga ca jële bay bëgg a dee ca yow yaa ko keree woon, yaa ko keree woon fan mu dikkal la andil la fitma. Léebu wii lañ lay jox, lu ne la làmmiñ mën a wax mucc ca ba mu des nañ kaani ñam wi. Léebu woowu foofu la jóge. Wolof nekkut ne day léebu ba pare ngay doog a andi di ca teg. Déedéet, dangay wax sa jëf, jëf sa jëf wala nga wax sa wax ba wax jooja tekki dara, la mu tekki dikk taxaw. Wolof doo ko déglu ba nga ko nettali ko ba ne mu ne la nii la nga ne waaw, mu daal di ne ah kon de nangam, jël lépp wu méngoog woowa. Waaye lenn lu olof di wax loola di am ku muy gaañ ndax bokku ca cañ boole ko ca amut. Léebu wuñ wax rek am na ko ko moom. Bañ ñee jigéen soppal te bul wóolu, jigéen ja defoon jëf joojee moo tax. Daa fekk Kocc xamoon na jabaram ji ab nettalikat la, amut bàmmeelu biir, tax mu wuureeg Daaw Demba. 88 628 19 05. Bu ko defee no àggale poñ boobu te yëkkati jataay bi rek. Kon ñu may nu àggale poñ boobu. Kocc da doon wuureeg Daaw Demba Faal, buurub Kajoor booba. Koccey magam ñoo bokk baay. Léegi mu xamal ko ne Kocc moom sa jubb yii dañ daan yootee ko wuree ka damee, sa jubb yii moom nu mu tudd? Mu ne ko bés boo ko xamee man nga maa rey. Ba mu ko waxee loolu nag, ah, muy gëstu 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 gëstu, xamut nu muy def. Mu daal di dem moom Daaw Demba ca jabari Kocc. Ba mu demee ca jabari Kocc ne ko dama laa bëggoon a jox wurus bu bari, wurus nag mooy or, or ji bari, te nga wax ma sa jubbi nijaay yi ni mu tudd, muy Kocc, ñeenti jubb yi. Mu daal di ne ko ah daa lay jox lii. Mu daal di ne ko ah mbaa duma ko waxee duma ci am problème. Mu ne ko ban problème nga ci am? Ah yow koy wax ko rek ma jox la wurus. Mu xool wurus wa mu bari, mu daal ne bi féete nii mooy jigéen soppal te bul wóolooy. Ah ay waay saa yem fo. Mu ne ko det det moom koy nag boom bu àggul nag du ma la ko jox, ndax dama ne ba ma waxee jub bi yëpp laa lay jox wurus wi. Daa di fab tuuti jox ko ne ko kon ma jox la loolu ca dem, comme xam naa benn bi, waaye lii moom du ma la ko mën a jox. Mu naa ne ko ba ca des doomi jiit la du doomeey. Ay waay te ma noppi. Mu ne ko ma noppi, ginnaaw wax nga ñaar yi mu des ñaar nga war a jël lii lépp, looy noppi? Mu ne ah mbaa doo ko wax. Mu ne ko lu ma koy waxee, man dama ko bëgg a xam rek, xam-xam la rek, ah xam-xam la rek. Mu ne ko ah ba féete nee ah mag naa mat mag mat naa ba cim réeweey, mat naa ba mat mat mag mat naa ba cim dëkkeey. Mu ne ko waay waay ginnaaw wax nga ba mu des benn nag, te nga wax bi ci des nag ma jox la nag andaari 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 wurus ji. Mu daal di ne ko ah ba féete ne mooy buur du mbokkeey. Mu ne ko buur du mbokk. Waaw. Mu ne kon baax na, ginnaaw xam naa yëpp rek. Daal di dem. Ba mu demee tàmbalee wuree Kocc, ba mu ne cëpp rek ñuy dam ñuy yoote, maanaam wure sax ñuy yoote. Ba mu ne cëpp rek dal, mu ne Kocc buur du mbokk, boobaa ko ci gën a ñor. Mu ne ko waaw loolu de dëgg la. Mu ne cut beneen dalal, mu dal. Mu ne ko doomu jiit la du doom, ne tëpp dalal, mag mat naa ba cib dëkk, ne cëpp dalal, jigéen soppal te bul wóolu. Ne ko yaa ne woon bu ma ko xamee rey la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko acca defarul. Daal di yéene nañ daje ci penc ma, day rey Kocc. Ñu daal daje ci penc ma mu war a rey rendi Kocc. Ñu bi ñu demee ba andi ko di ko tër, fekk mbalaan mi mu làbboo woon mooy mbalaamu doomu jiit la ji. Doomu jiit la ne ah sama mbalaan mi kay bu mu ko yóbbaale, ndax Day taq ci deret ji, kon dootuma ko mën a sàngoo. Bu njëkk nag ngeen xam ne yére daa jafe woon. Yére kër daana dem ci kër, benn yére fay am, ñëpp bokk ko. Wala amoon na jamono yi sax lu ñuy taraxlaayoo woddoo dong la. Amoon na sax lu ko gënoon a garaaw ba nga xamante ne nit ki danaan dung dara du ko wër. Loola nag mooy ndóol. Ñi nga dégg ñuy wax ci rajo yëpp naan danoo ndóol, danoo ndóol, ndóolu ñu de. Ndóol ku ko def dara du la wër, da ngay fab suuf fuuk ko ci sa kanam, fab suuf fuuk ko ci sa ginnaaw. Loolu mooy ndóol. Benn yére doo ko am, dara du la wër, ngemb sax doo ko am, waaw, silib sax la xale yi xam doo ko am. Loolu mooy ndóol. Kon ñi naan dëkk sàngam dañoo ndóol ak danoo ndóol, xamuñu lan mooy ndóol. Ndóol amatut moom ci àdduna, war nga la këpp mbul ndóol amu fi. Léegi nag jafe googee mbalaan jafe woon moo tax nag buggul mbalaanam moomu mu ñàkk ko, ndax sedd bi dina métti, waaye xalaatul bakkanub bàyyi jiitleem ji. Léegi biñ demee ba di ko war a rendi, am na mag mu fa ne woon daal di ñëw ba agsi daal ne daaw Demba, yow xanaa xamoo ne sa doomu baay ji nga bëgg a rendi, deret ji bu tuuroo ci suuf si jeex na, da nga folliku ke kenn ku bokkateeg yow ci sa deret dootu falu ba àddunay tukki. Mu laa di ne yeewi leen ko, ñu yeewi ko Kocc. Kocc nag ci la daal di ñëwee nag ne ko nag ma leeral la nag. Mu ne ko buur doon mbokk duñ bokk benn baay, ay werante ci jub bi num tudd rek nga bëgg maa rey, kon buur du mbokk. Mu ne ko loolu di dëgg la. Mu ne ko doomu jiitle bu doon dooma sama doom ji di dooma doomu jiitle duñ ma bëgg a rey, muy bañ malaan mi taq ci ba mu koy nangu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jigéen soppote bul wóolu, bu fekkoonte ne du dëgg kon sama jabar ji du la wax sama juddu yi ba nga may du yi ba nga may rey, kon sama du ma wax sama juddu yi ba ngay rey. May ma ma àggale, may ma ma àggale, may ma ma àggale foofu, coupeel ma ko may àggale, ndax histoire la boo xam ne gars yi dañ koy soxla ci maa ngi koy enregistré. Mu ne bu ma noppee rek mu dugg. Mu ne sama jubbu yi kon sama jabar du la ko wax ba nga di ma rey, ba nga di ko xam ba di ma rey. Mu ne ko looloo tam dëgg la. Waaw. Mu ne ko mag mat naa ba cim réew, mag mii nga xam ne moo la wax lii, bu buñ ko bu amutoon ci réew mi danga ma rey ma dee, yow itam nga folliku ca lu saxat ci ñun dootu falu buur ba mukk. Kon mag mi sowe na ma, sowe na la, bu mag amutoon réew mi lii du am. Kon bokk na ci istaaru Kocc Barma, loolu ci la. Beneen bi muy Kocc waxoon na ne ku ma yónni ma yónni la, loola daaw dem ba di ko topp ba am bis mu yónni Kocc. Bi mu yónnee Kocc ne ko demal dëkk sàngam ne leen maa ngi ñëw. Kocc bi muy yéeg yéeg ci fas bi ba noppi waddal yar bi ne ko jottali ma yar bi. Daaw dem ba fab yar bi jottali ko ko karawaas gi, maanaam tey ngeen xam ko. Daa di fab tànk ba teg ca kaw dëggal ba. Dëggal mooy li ñuy teg tànk doog a yéeg ci kaw fas wi. Daa ne ko nee leen maa ngi ñëw léegi, daanaka boo àggee rek ma agsi. Kocc jaw jëm ca dëkk booba, daaw dem ba wàccaat dem toog ca gàngu naay ga ne tey dinaa ko fenloo ndax duma dem. Ba mu àggee ne leen daaw dem ba nee na mi ngi ñëw, maa ngi ko bàyyi muy bëgg a war ca fas wa, fab na benn tànk ba teg ca dëggalu fas wa. Xaw ma nag tànk bi ne ci suuf mooy fekk bi ci kaw fas wi, xaw ma bi nekk ci kaw fas wi mooy wàcc fekk si bi ci suuf, waaye foofa laa ko bàyyi daal dina wëriñ. Ba mu dikkee mu ne ko ah yaa ne woon kenn mun laa fenloo. Mu ne ko ah ci noo ma ko def loo. Mu ne ko nee nga leen dinaa ñëw ci duma dem. Mu ne ko ah man ne néew ma leen da nga ñëw, dama leen ne tànk ba ma nga mu teg ca kaw fas wa, ca dëggalu fas wa, ba ca dese nga ca suuf. Damaa xamul bi ci kaw ay fekk bi ci suuf, xamul bi ci suuf ay fekk bi ci kaw nag, waaye nee na mi ngi ñëw, waaye loola laa fa bàyyi, xaw ma tànk bu ci fekk moroom ma. Mu ne ko waaw baax na, waaye mu des benn. Mu ne ko yaa ne woon ku ma yónni ma yónni la, yónni naa la ba nga dem ba dikk ca yónni woo. Mu ne ko bi ma yéegee karawaas bi wadd na ma ne jox jot li ma karawaas be nga jot li ma ko, ñu daal di tàqale koo foofa. Kon ñu ngi leen di siyaar, di leen baal ak di leen baalu ak ki doon dugg mën naa dugg ci, bu ko defee ñu déem a tàggatoo andil ma xalam.
Rasulullahi ani xadimu muy balakum bila yaxlaaw yaglaw. Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaa saab tàggoo ngir soppaasi mi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngebalam gannaaw Yàlla maam Maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gat jaasimi.
Jërë ngeen jëf yéen ñaan ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi. Mu mel ne émission bi mi ngi ci cëppaandaw ji, nuy waaj a tàggatoo ak yéen, di leen dig daje suba ak jàmm ci dibéer ji. Ñu ngi tuddee émission bi ba tey génn ñu marché Mame Binta, garaasu taxi ya foofu ca marché Mame Binta, ñoom lañ ko tuddee, waa garaasu taxi yooyu ñoom lañ ko tuddee. Kon ñu bàyyi ko xel, Baye Cheikh Dieng, kon yaag sa mbokk yooyu ngeen waaj. Rijal Diop yooyu itam yaag sa mbokk yooyu ngeen waaj. Kon incha allah dinañ fas yéene ànd ak yéen foofa ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi ñu war a def suba ak jàmm incha allah. Kon ñuy sant ñi jot a woote rek. Sëñ Cheikh Diagne moo jëkk a woote, mooy suñu auditeur bu njëkk ci at mi. At mi nag émission bi ma ko njëkk a def, gis ngeen ko, dawalkat saret yi ci marché Mame Binta laa ko tuddee. Ki jëkk a woote mooy sëñ Cheikh Diagne. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Ndindi la dëkk. Sëñ Aliou Sène moo ca topp moom itam, ak Mara Gueye moo ca topp, ak Mouhamed Seck moom itam moo ca topp, ak ki nga xamante ne mooy Aliou Ayda, soxna Ayda Ndaw moom itam moo ca topp, ak ki nga xamante ne mooy Touba Njaareem, ak ki nga xamante ne mooy Ali Fall moom itam. Ali Fall moom itam woote na, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Ak ki nga xamante ne mooy sëñ Talla Diagne moom itam woote na, ak Baye Mamadan Sakho, ak Baye Assane Ñang, ak Cheikh Diop Touba, di ko ñaanal moom itam, ak ndongo li ci saam moom itam di woote saa su nekk, ak Ibrahima Ndiaye nijaay Mor Jigal moom itam woote na. Ibrahima Ndiaye woote waat na tam, joxe aw cax, ak sëñ moo mot lay moom itam woote na, woote waat, woote waat, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Ibra itam woote waat na, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm moom itam. Sëñ Mbay ñi ngi neex a xam woote na, naka noonu Baye Talla Diagne itam ñu ngi koy siyaare, di siyaare Baye Bada Ndiaye ak njabootam, jiital ci soxna ñaa nga kon tey soxna Ndiaye Mbub tey itam moom itam muy def ak cantu sëñ Fallou ci at mi bis bu njëkk saa su ne. Ñu ngi koy siyaare ak maam Ami Diop, ñoo ko bokk di ko def. Ñu ngi leen siyaare di yàgg leen ñaanal ñu yàgg koo def. Baye Bisri ñu ngi koy siyaare, Baye Mor Fall Bisri, ak ki nga xamante ne mooy soxna Koddu Ndiaye, ak ki nga xamante ne mooy suñu xarit suñu soppe Cheikh Faye, jàngkat Daaru Tanzil, xam naa ma nga ca ma ngay jàng feem ne ca kër soxna Ndiaye Guèye ca cant ga ñuy def at mu jot benn paro rajab, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu tam ñu siyaare soxna Boussa Gaye ak soxna Xuma ak soxna Kine Xuma moom itam, ak soxna Adama Thiam, di leen ñaanal jàmm, ak soxna Fatim Mbodj, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Madiama Dieng ñu ngi koy siyaare moom itam, nekk fii ci Touba, ne woon ci étal daan fa dégloo, waaye fii na mi ngi ci Touba, ak ki nga xamante ne mooy Madiama Dieng, Madiama Dieng, Madiama Dieng ak Bas Ñang, sëñ Bas Ñang ak sëñ Damba. Di dem ba Tawfeex xay ga di siyaare sëñ Modou Ablaye moom sëñ Moustapha moom sëñ Basiru, di ko ñaanal jàmm ak njabootam, rawatina soxna Fati Ñang, soxna Fati Dieng nekk foofa, ak soxna Ami Sall, di leen ñaanal jàmm, ak sëñ Moustapha Guèye moom itam di chef de village ba, ak sëriñ Moustapha Diop, sëñ Moustapha Diop moom itam di ko siyaare di ko ñaanal jàmm, foofa la nekk, ak Bas Diop rakkam ne fii ci Touba, di leen ñaanal jàmm. Muy nit ñu am jàmm, ndax suñu série magum dëkk bi foofu lañ koy joué, waaye dañuy may jàmm ak salaam. Bu ñëwee ñu may nu jàmm, te dañ ne gan lu ne lañ ko mën a tere ba mu des li nga xamante ne mooy Xool ak nettali ca première paragan mooy xar kanam. Kon ñoom ñu mënu gan lañ ñu ca dañ gunge bu yàqu, gunge ngan gu yàqu, gunge bu sori mënu koo defar. Kon ñu ngi siyaare waa série magum dëkk, jiital ca Baay Jiiri Mbay ak Bayano Baay Taala Faal ak ki nga xamante ne mooy ndaw magum dëkk ak ki nga xamante ne mooy suñu xarit, suñu soppe imaam, ak ki nga xamante ne mooy suñu xarit, suñu soppe Leena. Man daal ak màggat, man seen tur yi jàppatuma ko, tur yenn yi rek laa jàpp, ak soxna sa saw ki ne saw, di leen ñaanal jàmm. Waa séeri magum dëkk daal, ñoom ñëpp maa ngi leen seer, di leen ñaanal jàmm, di leen dig daje suba ak jàmm ci waxtu wi. Ci leen di xamal ne bari na ñuy wax Baye Cheikh woote wu ma, waaye wuute wu ma. Képp ku teewul sama studio bi rek wuute nga. Kon ñi ne ci rajo bi nekk fekk man ci dugguñu ci studio bi, wuute nañ sama émission bi, wuute nañ ko. Waaye yéen ñiy dégg nag, képp kuy dégg wumpule woo, képp koo xam ne nett lañ na ko wum ba nga xam naam demee wumpule woo ko. Kon da ngay bañ a umpule, waaye ku teewewut ku ne wuute nga. Kon bàyyi leen di xel ci loolu. Na ma ko waxoon, wanag yeeg ngeen góorgóorlu ci di ko raxas ba mu set, di ko oddu sawel, di ko cuuraay, ndax am na ñooñ buñ ganajee seen wanag xaw a taq rek, wañu fa ñu gañe ji rek dañuy ñibbi ci seen ñibbi du jot. Gone itam buñ toogee ci waas yi ngeen di leen laab, ñiy woote rek ngeen di leen seetaan, hémorroïde lay joxe, baaxut. Waaw, ngeen di def ndox yu set ci wanag yi, waaye ndoxum saabu kenn du ko def ci wanag wu ñuy setloo. Bàyyi di tuur ndox it ci wanag yi ñuy sangoo, wanag wu ñuy sangoo kenn du ca tuur ndox, maanaam saw geesu ko fa des. Te itam ku sawatee itam, maanaam jonkan tuur ndox ba noppi itam, na nga def lu ñuy wax ferlo, ferlo nekk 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 ba nga xamante ne dara dikkatut nga raxasu, ndax yooyu di ko dugalaale day yàggal, day yokk yàggal sukuraat, maanaam saw te sottaloo jóg mu des ci sa yére, sa tibo yeeg wala sa kumba, day yàggal sukuraat. Ca gone yi kenn jàngalu leen loolu. Da ngay gis gone gu ne ca bile bang ba, wala mu ne ca wure, wala mu ne ci leneen ba ñambale wala ci lido ba, doog a départ wuti wanag buy daw aw xel la fay awee. Bu tuuree ndox balaa sottal rek jóg départ demaat ca, ndax yàkkamtee dem ca lam doon def, ca lam doon def. Bu doon ab yónneen wala raxasi dab wala luñ ko def loolu du ca saware noona, waaye am pola poma du ca sonn. Kon yar leen gone yi ci ñu am jom ak xam li ñu war a def. Gone ci ndawam ngañ koy xamale nu ñuy kiyee. Xale bu ndaw bi di nàmp, bu fekkee tuur na ndox nga ne ani ndox ma wis ko, daal di koy wis. Rakkam yi, magam yi, ñëpp dinañ, magam yi fi ne dañ xam ne kon am saw fu mu laal dañ ko war a wis. Waaye gone dina dem ca wanag du laabu, doo ko wis, mu tuur ndox fii ci ëtt bi doo ko wis. Te bën bënub sawum gu jigéen fu mu def noonu ba def bën bën cororo jooju, sa baaraamu déy bi boo ko xoolee am na ay rëdd yu ci nekk yu wërngalu ba am fu mu tàmbalee. Na nga ko xool sa baaraamu déyu tànk mi, baaraam bu mag bi, boo ko xoolee ay rëdd fa def ba am fu mu def dem benn kurtumbal boobu, bu tegee ci bën bënu saw boobu kenn mënatu laa wutal gàllaaj ba mu jot la, du mu jàpp la gàllaaj du la guñ la wutal ci mu toj. Kon am saw dañ koy wis. Li ci des nag xajut ci émission bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lu waay def boppam.
Ba tey ku dun bi ci loxo bu kay neex mu falak ruyi kile wuta simi